Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, comme ni leen ko waxoon léegi, tey mooy ñaareel fan ci séminaire bi nu sumboon ak yéen. Ñu ci war a daal léegi nii, incha Allah, Cheikh Moussa Cissé. Comme ni ñu ko affiché nii, mawdu mooy sunna mooy lan ak bidaa mooy lan. Léegi ñu war ci dikk ci ay question ak ay réponse, incha Allah, ci diirub 2 waxtu wala lu ko jege, incha Allah. Ñu ngi leen doon wax ne bu waxtaan bi jeexee, incha Allah, képp ku am géndiku wala mu question, mun nga ko indi ci ginnaaw bu waxtaan bi jeexee, incha Allah. Après cheikh bi dina ci ñëw, bu ko defee lépp lu fi question, incha Allah, mu tontu ko balaa ngoon, incha Allah, wala lu weesu ngoon, parce que amaan nañ beneen thème bu ngoonee, incha Allah. Kon léegi dañuy dalal cheikh bi, moom mun na dugg si def nuyoo, bu ko defee daal dugg mu baasaratan ci waxtaan bi, incha Allah. Kon Cheikh Moussa, mun nga dugg si nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, incha Allah. Barakallahu fiik.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, alladi balaqa risala. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal Yàlla aw yiw, di nuyu Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo nekk ci njiitalu waxtaan wi, moo koy diriger, di ko ñaanal Yàlla aw yiw. Di nuyu mbokki daara ji, sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci biir ak dong yi mel ni ñun, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di wax waxtaan wi nga xam ne moom la mbokk yi waxoon ne ñu bëgg ci taxaw. Xanaa di leen wax ne rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moussa, ñu ngi lay dalal jàmm, di la ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex, Yàlla fecc sa lamiñ ba lépp loo am yéene pour leeral ko fi, incha Allah, Yàlla def mu leer, incha Allah, te Yàlla jëriñu ci, incha Allah. Ginnaaw loolu, suñ première question mooy sunna mooy lan? Bu nee sunna luxatan wa islaahan, maanaam buñ waxee sunna ci baatu arab moom mooy lan, ak bu sariya waxee sunna moom lan la ci jublu, ak lan mooy tegtali loolu noonu? Loolu mooy suñ première laaj, incha Allah. Barakallahu fiik.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala te di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ak di salmal ci suñu sang ba sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla sambartal xewalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ko topp njubam ba ila yawmi diin. Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Séminaire bi nga xam ne mi ngi fiy jaar, nga xam ne démb suñu cheikh bi, Cheikh Atoumane, ñëw na fi ak thème bu am solo, te mooy digg doomu gu waa ahlu sunna digg doomu ci di dëggal dëgg, di ko jëmmal ak di yërëm mbindeef yi. Tey incha Allahu taala ñun ñoo lañu sas ne ñoo war a ñëw. Ñun nag ñu nekk ab ndongo boo xam ne ci biiri ay masaayix, mu nekk loo xam ne dina xaw a dis ñun gan, waaye Yàlla subhanahu wa taala borom kàttan la, ñu ngi koy ñaan mu kàttanal ñu ba ñu mën a taxawee mbir mi ci ni nga xam ne noonu la yellee ak noonu la jaadoo. Thème bi nga xam ne ci lañu war a wax incha Allah, comme ni ko Cheikh Ibrahim waxee, ñu ngi koy nuyu moom itam, moom mi war a jiite waxtaan bi. Ni mu ko waxee mooy as-sunan wal mubtadaat, mooy sunna yi ak bidaa yi.
Kon xam naa duñ ci guddal ndax bu du ñàkk thème bu xaw a yaatu lay doon lool, waaye incha Allah dinañu ko bàyyi moom mu ñëw ak ni nga xam ne noonu la koy doxalee ci laaj yi, ñu jëm ci tontu suñu kéemtalaay kàttan. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu ñu topp ko. Mu wan ñu ak neen ba ñu xam ne lii mooy ak neen, mu wërsëgal ñu ñu wattandiku ko. Di ñaan mu sellal suñuy jëf ci biir ak ci biti, waaye mu dëppale ko ak njàngilinum yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te musal ñu ci bidaa ak lépp lu ko niru. Barakallahu fiikum. Alhamdulillah. Bu fekkee ne li jiitu ci waxtaan bi te mooy xamle lan mooy sunna, luxa ci wàllu làng mooy at-tariqa, mooy aw yoon. Yoon boobu nag moo xam kaanat mahmuda aw mazmuma, moo xam yoon bi lu ñu sant la wala lu ñu ŋàññi la, waaye daal aw yoon ci làng mooy sunna. Kon bépp yoon boo xam ne nit ki teg na ko rek, loola des na ko tuddee sunna ci làngu arab. Waaye nag bu ñëwee ci baax boobaa dafay gën a tënku, dana am yu ca génn. Kon bu ñu waxee istilaax, sunna ci istilaax mooy lan? Mooy kullu ma nuqila an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min qawlin aw fi'l, ku ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci wax wala jëf wala ci ak saxal, maanaam ñu jëf ko ci kanamam mu saxal ko. Kon ci biir taarif boobu di nga ci xamee ne kon sunna ci làng gën naa yaatu sunna ci istilaax, waaye di nga ci xamaale itam ne kon sunna bi ci làng bi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit mënoon naa def dara loo xam ne moom moo ko teg, loola ñëw dugg ci biir sunna ci istilaax wala mu génn ci. Maanaam nit ki mënoon naa créer dara ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu saxal ko, loola dugg ci biir sunna ci istilaax, wala mu ñàkk ko cee saxal, bu ko defee loola day nekk sunna ci wàllu làng, waaye du nekk sunna ci istilaax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Cheikh Moussa, barakallahu fiik. Laaj bi leer na nañu te matale na. Suñ ñaareel question mooy li naan aqsaamu sunna, ndax sunna dafa am ay xaaj, ndax dañ koy jële ci waxu yonent bi alayhi salaatu salaam rek, wala ci jëfam, wala ndax am na yeneen xaaj yoo xam ne dañ koy dugal ci sunna? Loolu mooy suñ ñaareelu laaj. Barakallahu fiik.
Alhamdulillah. Xaaji sunna yi, boroom xam-xam yi dañ koy séddale ñaari xaaj, mooy li ñuy tuddee as sunna al fi'liya ak as sunna at tarkiya, mooy sunna boo xam ne jëf la ak sunna boo xam ne bàyyi la. Jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dafa am ay xaaj yoo xam ne dana ko am ci biir jëf yi. Am na jëf joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jëf en tant que doomu aadama, nga xam ne moom lañu tuddee al afaalul jibiliya, mooy jëf joo xam ne jëfuk doomu aadama la. Léeg-léeg loolu lu mel ni ay yéreem yu mu sol, wala lu mel ni sax toog gu mu toog nii rek, façon toog bi mu toog yooyu, bu fekkee ne moom ci boppam waxut nit ñi ne loola diine la, nañ ko ca roy, boobaa roy ko ci du nekk lu war. Kon loolu mooy jëf yi nga xam ne afaalul jibiliya la. Mu amaat yeneen jëf yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, waaye loolu daf koo jagoo, dafa jagoo loola, kenn du ko ca roy, te mooy lu mel ni takk gi mu takk lu ëpp ñeenti soxna, loola kenn du ko ci roy, loola xeetu yëpp dëppoo nañ ci. Mu am yeneen jëf nag yoo xam ne su ko defee, jëf yooyu daf koy def ngir leeralee ko li nga xam ne mooy diina, li nga xam ne mooy diina. Lu mel ni jëf yu muy jëf ngir leeral julli, wala jëf yu muy jëf ngir leeral asaka, wala jëf yu muy jëf ngir leeral beneen ponk ci ponk lislaam yi. Jëf jooju nag dafay topp la muy leeral.
Jëf jooju dafay topp la muy leeral. Léegi nag jëf jooju moom des ko cee war a roy. Su fekkee ne jëf jooja lam cay leeral lu war la, boobaa roy ko ca jëf jooja day nekk waajib, day nekk farata. Bu fekkee jëf jooja lam cay leeral lu ñu sopp la, roy ko ca jëf jooja day nekk lu ñu sopp. Bu fekkee jëf jooja lam cay leeral lu dagan la, roy ko ci dafay nekk lu dagan. Kon looloo tax nga xam ne kon sunna, comme léeg-léeg ni ko boroom xam-xamu usul yi di xamle wala ñiy jàng ci wàllu xadis niñ koy xamle, danay wuteeg ni ko fuqahaa yi di xamle. Ndax fuqahaa yi ñoom buñ ne sunna rek da ngay gis ne mooy loo xam ne du farata, waaye ñii moom buñ ne sunna da ngay gis ne mun na ñëw doon farata, mun na ñëw doon sunna comme ni ko fuqahaa yi di xamle, waaye mun na ñëw sax doon itam rek lu dagan nii. Kon bépp jëf boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëf na ko, bu mu doon ci ñett yi rek, àtte boobu lay doon. Bu dee loola farata la, roy ko ca day doon farata. Bu dee loola lu ñu sopp la, roy ko ca day doon lu ñu sopp. Mu am nag yeneen jëf yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo bàyyi jëfu ko, da koo bàyyi jëfu ko. Jëf ji nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo bàyyi jëfu ko nag, moom itam dafa am ñaari façon. Am na jëf joo xam ne jëfu ko parce que amul lu koy woo ci mu jëf ko, mooy amul muqtada boo xam ne moo doon sàkku ci mu jëf-jëf jooju. Lu mel ni dajale kaamilu alquran def ko ci benn mushaf, loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfu ko, waaye nag amul woon ci jamonoom loo xam ne daf doon laaj pour ñu jëf-jëf jooju. Loolu nag su fekkee ne am na, boroom xam-xam yi dañuy xool jëf jooja, ñu dal di koy teg ci maqaasidu sharia ngir dooro mën a àtte jëf jooja. Moo tax al imaamu Shaatibi rahimahullah dafay wax ne li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppi na ci, nga xam ne amul lu ko doon waral, nee na lu mel ni nawazil yi nga xam ne xew na ginnaawam te nekkul woon ci jamonoom, mu ne ahlu sharia dañ caa aajowoo xool ko ngir man koy teg ci biir maqaasidu sharia. Ndax sharia dafa am jubluwaayam bu am solo boo xam ne nit ki su ko xamee dina ko amal solo bu baax a baax. Mooy lan? Mooy jëmmalal njëriñ nit ñi ak dàqal leen lor ak jañal leen ko. Lépp lu sharia di santaane rek njëriñu kese la wala njëriñu ca ëpp, waaye lépp lu mu tere lori kese la wala ay lor ci ëpp. Kon nag lépp loo xam ne ñëw na ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam dañ koy teg ci balaas boobu, xool ndax loolu njëriñi kese la wala njëriñu ci ëpp, wala lori kese la wala lori ci ëpp. Lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko, ndax lépp luy jaamu Yàlla luy njëriñi kese moom xam na ko ba santaane ko. Lépp lu noppi ci ak jaamu Yàlla, loola xamaguñu ay njëriñam, te bu ca njëriñ amoon dina ko indi. Kon léegi foofu dañ koy teg ci qaayida sariya boobu. Loolu mooy benn ci jëf yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko. Mu amaat beneen jëf nag boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfu ko, bàyyi na ko, ànd ak ne am na lu doon sàkku ci mu mën koy def te defu ko. Loola nag moom lañ boroom xam-xam yi di wax ne bàyyi ko sunna lay doon, maanaam boobaa jëf-jëf jooju dafay wuutee ak sunna. Lu mel ni buñ ci joxe exemple mooy bàyyi gi mu bàyyi noddu ci jullik iidayni, muy tabaski ak korite, bàyyi gim ci bàyyi noddu, loola bàyyi ga boobaa noddu ga mooy sunna, jëf ga mooy sofaanu sunna. Moo tax al imaamu Shawkaani rahimahullah dafa wax ne tarkuhu li shay'i ka fi'lihi lahu fi ta'asibihi. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi gim bàyyi dara, nee na dafa mel ni bu ko jëfoon ci buñ ko ciy roy, maanaam buñ koy roy niñ koy roy ci bu jëfee dara, su bàyyee dara itam noonu lañ koy royee ci bàyyi gim bàyyi dara. Naka noonu al imam bu ñuy wax Ibnu Samaani dafay wax ne Ida taraka rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam shay'an wajaba alayna mutabaatahu fihi. Mu ne yonent bi alayhi salatu wasalaam bu fekkee dafa bàyyi dara, boobaa dafay war ci ñun ñu topp ko ci bàyyi gi mu bàyyi. Naka noonu al allaama al Qastalaani dafay wax ne wa tarkuhu sunna kama anna fi'lahu sunna. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi gi mu bàyyi dara sunna la, comme ni nga xamee ne bu ko jëfoon la mu jëf itam sunna lay doon. Kon bàyyi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi benn jëf, bu fekkee ne jëf la joo xam ne am na lu taxoon mu mënoon koy def te defu ko, boobaa lay sunna mooy bàyyi ko. Naka noonu moo tax Cheikh Albani moom itam rahimahullah mu ne bokk na ci li nga xam ne ñiy def taxqiq ci borom xam-xam yi indi nañ ko, saxal nañ ko, mooy bépp jaamu Yàlla goo xam ne nit mu ngi koy woote te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonalul ko woon ci waxam wala ci jëfam wala ci saxal ko, nee na loola ku ko def da ngay wutee ak sunna. Mu ne parce que sunna dafa am fi'liya, am tarkiya. Fa ma tarakahu min tilka al ibada fa min sunna tarkuha. Mu ne lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na ko ci jëf yooya, ci jaamu Yàlla yooya, lay sunna mooy bàyyi ko. Naka noonu Ibnu Najar alxanbali mu ne roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci say jëf yi ngay jëf yow ngir ne moom da koo defoon, mu ne waaye itam nga roy ko ci bàyyi ngir ne moom dafa bàyyi woon nangam. Kon loolu mooy bu ñu wax sunna dafay am ñaari xaaj, mooy sunna fi'liya ak sunna atarkiya.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Cheikh Moussa, barakallahu fiik ci tontu matale bi, Yàlla na Yàlla barkeel. Suñ ñetteel question mooy maanaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maanaam nu la doon ñaaxee saxaaba yi ko toppoon ci topp sunna ak ñi ñëw ci ginnaawam. Loolu lañ doon, loolu moo nekkoon suñ ñetteelu laaj incha Allah. Maanaam li mu doon ñaaxee ngir julli ñi topp sunna, ñi ko toppoon ak ñi ñëw ci ginnaawam, loolu moo doon suñ ñetteelu question incha Allah. Barakallahu fiik.
Balaa ñuy ñëw ci laaj boobu sax di ci ñaaxi ci sunna, mu am tuuti rek loo xam ne kon gannaaw boo xamee ne xam nañu lan mooy sunna ak ay xaajam, léegi wax wàccuwaayam ci lislaam door a ñëw ci loolu. Kon sunna dañuy yëg ne wàccuwaayam ci lislaam wàccuwaay bu màgg la. Te bu ñuy wax wàccuwaayu sunna ci lislaam, tekkiwul ne sunna maanaam moog lislaam dañuy ñaar, bii nekk fii, bii nekk fële, déedéet, waaye lenn li la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jëfam, comme niñ ko waxee, dafa ñëw pour di leeralal nit ñi lislaam. Leeral googu muy leeralal nit ñi lislaam, kon loola ci boppam mooy lislaam. Looloo tax nga gis ku mel ne Abu Muhammad al Barbahari ci téeram boobu mu ne as sunna hiya al islaam wal islaam huwa sunna. Waaw, nee na sunna mooy lislaam, lislaam mooy sunna. Naka noonu al imam Malik rahimahullah ne nañu daa mos a nekk ci jotaay, nit dal di wax ne ñoo ngi sant Yàlla ci xéwalal gim ñu xéwalalee lislaam, mu ne ko waxal ne ak sunna. Kon foofu da nga yëg ne kon sunna ci boppam rek mooy lislaam. Looloo tax nga gis ay boroomi xam-xam seeni téere yoo xam ne taalif nañ ko tuddee ko sunna, te boo xoolee téere bi da ngay gis ne lislaam ci jëmmi boppam la fay jàngale. Léegi kon buñ ne mansilatu sunna, bu ñëwee ci wàllu tashri'a, mooy ci wàllu yoonal gi, sunna mooy ñaareelu palaas ci yoonal. Ni nga xamee ne alquran mooy masdarul awwal, sunna mooy masdaru thani min masadiri tashri'a. Source bi nga xam ne ca la ñuy jëlee ay santaane, ay ndigale ki tere ci jaamu Yàlla gi, ñaareelu source bi mooy sunna. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ne laqad manna allahu ala almuminina is baxasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Nee na xéewalal na ñi gëm Yàlla jamono ba mu yónnee ci seen biir ab yonent bu bokk ca ñoom, muy jàng ca ñoom ay aayaam, waaye di leen yar ak di leen jàngal téere ba ak sunna. Al imam Ibnu Kathir mu ne yaani alquran wa sunna. Nee na liñ ci namu mooy alquran ak sunna, ak yeneen aay yu bari yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafay tudd alkitaab, tudd fa alxikma, lu mel ni fi mu ne wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi walxikma yaazukum bi.
Ak yeneen aaya yu bari. Al imaamu Shafii rahimahullah mu ne tuddi gi Yàlla tudd alkitaab, tudd alquran, nee na itam tudd xikma, nee na ma dégg ñi ma gërëm ci borom xam-xam yi ñu ne xikma mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom imaamu Shafii mu dal di teg taaliq ci wax jooju, mu ne alquran dañ koo tudd toftal ci xikma. Yàlla subhaanahu wa taala tudd xéwal gim defal jullit ñi wala xéwal gim defal mbindeef yi ci jàngal gi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal alquran ak jàngal gim leen di jàngal sunna. Naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Miqdaam ibni Maadi Karib alkindi mu ne: ala inni utiitul kitaaba wa mislahu maa, ala inni utiitul qur'aana wa mislahu maa. Mu ne jox nañ ma téere bi ak lu mel ni moom, jox nañ ma alquran ak lu mel ni moom. Xadis boobu al imam Ahmad nettali na ko ak Abu Daawud ak Tirmis ak Xaakim, te Xaakim wéral na ko. Kon loolu dalay wan ne kon sunna mooy lislaam, lislaam mooy sunna. Waaye itam bu ñëwee ci wàllu ci tasriya, sunna mooy ñaareelu xaaj bi. Léegi nag ñaax gi nga xam ne lislaam ñaaxe na ko ci topp sunna, wala teg ci alquran ak sunna ak waxu salaf ñaaxe nañ ko ci topp sunna, yooyu yu bari la, waaye dinañ ko tënk. Bi ci njëkk, Yàlla subhanahu wa taala nee na: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibukum allah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Nee na su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma. Wax leen ne leen su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko defee, Yàlla dina leen bëgg te dina leen jéggal seen bàkkaar, ndax Yàlla ku mën a jéggale la waaye ku yërëme la. Al imam Ibnu Kathir rahimahullah bi muy tafsir aaya bu daf ne: haadihi al aaya al karima xaakimatun ala kulli man iddaa mahabata Allahi wa laysa ala tariqati al muhammadiya. Nee na aaya bii de dafay, aaya bu tedd bi dafay firi, dafay àtte képp koo xam ne dafay woote ne bëgg na Yàlla te nekkul ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa innahu kaadibun fi nafsil amr. Nee na kooko de jamono boobu muy wax loola waxul dëgg. Kon balaa muy wax dëgg mooy lan? Mooy mu topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy diina. Nit ki daf koy topp ci mbooleemi waxam yi ak mbooleemi jëfam yi. Alxasanul Basri rahimahullah mu ne: zaama qawmun annahum yuhibbuuna Allah fabtalaahum allahu bi hadihi al aaya fa qaal: qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibukum allah. Mu ne ay nit ne dañoo woote ne yaay bëgg nañ Yàlla. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala nattu leen ci aaya booba ne leen bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naka noonu Yàlla subhanahu wa taala waxaat na ci beneen aaya: wa ma kaana li muminin wala muminatin isaa qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yasi Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan baida. Nee na jaaduwul ci ku gëm Yàlla, ku góor ak ku jigéen, Yàlla ku yenentum dogal benn mbir àtte ko, ñoom ñuñ cay am luñ cay tànn ci seenu mbirum bopp. Képp ku mooy Yàlla ak yenentum, kooku sànku na sànk gu sori. Naka noonu borom bi subhanahu wa taala waxaat na ne: fala wa rabbika laa yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mima qadayt wa yusallimu taslima. Nee na giñ naa ko ci sa borom ne duñu gëm Yàlla fi léeg àttaloo wuñ la li xew ci seen biir, te soo ko àttee duñ ci yëg benn tiis, benn xat-xat ci li nga àtte ak li nga dogal, waaye dañ koy nangu, koy jébbalu. Ba tey borom bi subhaanahu wa taala waxaat na ci feneen ne: qul atiu Allaha wa atiu rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma xumila wa alaykum ma xumiltum wa in tutiuhu tahtadu. Nee na topp leen Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne nag du mooyu nañ, du mooyu ngeen bañ koy topp, na ngeen xam ne ku nekk la mu def moo koy gàddu. Te nag su ngeen ko toppee rek gindiku, su ngeen ko toppee gindiku. Naka noonu yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum fa in tanazaatum fi cheyin farudduuhu ila Allahi wa rasul In kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir, dalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Yàlla subhanahu wa taala neen yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla akub yonentum ak borom mbir yi ci yéen. Mu ne su fekkee xëccoo ngeen ci dara, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak ci yonentum, su fekkee ne gëm ngeen Yàlla waaye itam gëm yawmal aaxir. Loolu de mooy li gën te moo gën a rafet am pirin. Kon aay yooyu yëpp ak yeneen yu dul ñoom yëpp day ñaax nit ñi ci ñu topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Irbaad Ibnu Saariya bu siiw boobu bi nga xam ne Abu Daawud nettali na ko, al imaamu Tirmisi ak Ibnu Maaja. Ak Tirmisi mu ne xadiisun xasanun saxiix, xadiis bu wér la. Mooy bi muy wax naan képp koo xam ne fa innahu man yaish minkum fa sa yara ixtilaaf wala fa sa yara ixtilaafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa almahdiyin arrachidin, tamassaku biha wa addu alayha bin nawajis, wa iyaakum wa muxdathaat al umur, fa inna kulla muxdathatin bidaa wa kulla bidaatin dolaala. Nee na képp koo xam ne dund na ci yéen, da ngeen gis ak wuutee gu bari, waaye maa ngi leen di dénk sama sunna ak sama sunna xulafaaw yi nga xam ne dañ leen a jubal te ñu jub. Nee nañ na ngeen ca ngoy te ngeen màtt ko ak seeni dëgëj, ngeen moytandiku ya ñu sos, ndax lépp lu ñuy sos bidaa la, te bépp bidaa ak cànkute la. Naka noonu ci xadisu Jaabir bi nga xam ne imaam Muslim moo ko nettali ci saxiixam, Jaabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana isaa xataba yawmul jumaa qaala: ama baad, fa inna xayra alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa charrul umuuri muxdathatuha, wa kullu bidaatin dalaala. Jaabir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam su daan xutba bisub aljuma, nee na daf daan wax ne gannaaw bu ma sante Yàlla, lépp lu gën ci wax yi mooy téere Yàlla bi, waaye njub gi gën ci njub yi mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li yées ci mbir yi mooy lañ ca sos, bépp bidaa ak cànkute la. Yooyu yëpp kon dafay wane ak ñaax jullit ñi ci ñu topp sunna. Naka noonu xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne faman raxiba an sunnati fa laysa minni, képp koo xam ne dafa xeeb sama sunna wala mu bañ ko, koko bokkatul ci man. Naka noonu ci xadis boo xam ne ba tey muttafaqun alayhi la, ñu jëlee ko ci Abu Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa nahaytukum anhu fajtanibuuhu, wa ma amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum, fa innama ahlaka alladina min qablikum kasratu masailihim wa ixtilaafihim ala anbiyaihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim. Nee na lépp lu ma leen tere na ngeen ko wattandiku, waaye lu ma leen digal def leen ca la ngeen man. Li alag ñi leen jiitu woon de mooy bëri guñ bëri woon di laaj seeni yonentu ak di wuute ak ñoom, laaj leen ba pare ñu waxal leen ñu xam, ñu def leneen. Kon li ñuy ñaax ci sunna ci ay aaya alquran, ay ahadis bari na lool, waaye lii yenn la ci. Naka noonu ci waxu salaf, ñoom itam da ngay gis ñu doon xërtal nit ñi ci ñu topp sunna. Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu anhu nee na: ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum. Nee na topp leen sunna waaye bu leen fent, ndax fegal nañ leen, jox nañ leen lu doy te fegal nañ leen coonaab di fent ay jaamu Yàlla. Naka noonu Usmaan Ibnu Xaadir nee na benn bis dama dugg ci Abdullah Ibnu Abbas, nee na ma ne ko dénk ma, mu ne ko: alayka bi taqwallah wal istiqaama, ittabi wala tabtadi. Nee na mu ne ma maa ngi lay dénk ragal Yàlla ak njub, te nga topp sunna te bul sos. Abdullah Ibnu Mas'ud ba tey, ñaari asar yi ma wax Addaarimi moo ko nettali. Abdullah Ibnu Mas'ud ba tey mu ne: man sarrahu an yalqa Allaha gadan musliman fal yuxaafid ala haulaai salawaat. Nee na képp koo xam ne bëgg na dana ko kontaan loo ëllëg mu dajeek Yàlla nekk ab jullit, na wattu julli yi. Xaytu yunaada bi xinna, nee na fañ koy wootee, maanaam fu ñu wootee julli, nee na na ñëw bokk ca dal di koy jooxe. Mu ne: fa inna Allaha sharaa li nabiyikum sunanal huda wa innahunna min sunanil huda.
Nee na Yàlla de yoonal na seenub yonentu ay yoon yoo xam ne yoonu njub la, te nee na julli juróom yi de ci yoonu njub yi la bokk. Mu ne walaw annakum salaytum fi buyutikum kama yusalli haadha al mutaxalif fi baytihi la taraktum sunnata nabiyikum, walaw taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Xadis boobu al imam Muslim moo ko nettali. Mu ne su fekkee ne da ngeen di jullee ci seen kër yi comme ni nga xamee ne kii di wuute jullik mbooloo di ko jullee ci këram noonu la koy defee, ngeen koy defee noonu. Nee na su ngeen ko defee ngeen xam ne bàyyi ngeen seen sunna yonentu bi, te su ngeen bàyyee seen sunna yonentu bi sallallahu alayhi wasallam da ngeen di sànku. Kon bëri na loolu asar yi ñuy ñaax pour ñu topp sunna. Naka noonu Abu Usman an-Naysaburi day wax ne man amara sunna ala nafsihi qawlan wa fi'lan nataqa bil xikma, waaye wa man amara al hawa ala nafsihi qawlan wa fi'lan nataqa bil bidaa. Nee na képp koo xam ne jël na sunna teg ko ci kanamam mu nekk njiitam, mu jiital sunna ci kanamam, mu jiite ko di ko orienté ci ay waxam ak ci ay jëfam, nee na kooku lu mu wax day doon xikma. Waaye képp koo xam ne dafa jël bànneexu bakkanam jiital ko ci waxam ak i jëfam, nee na lu mu wax dafay nekk bidaa wala dafay wax ay bidaa. Loolu Abu Naami nettali na ko ci alxilya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaa Cheikh Moussa, barakallah fiik, tontu bi leer na te matale na. Ñu dugg suñ ñeenteelu question muy an namazij min as-sunani nabawiya, maanaam ay misaal ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaw, ay échantillon yoo xamante ni daañ ko mën a xool, daañ ko mën a gis aussi. Barakallah fiik.
An-namazij min as-sunani nabawiya, waaw, mooy ay échantillon ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Comme ne sunna mooy lislaam te itam mooy leeralal nit ñi seen diine ji, comme ni ko Yàlla waxee wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, wàcce nañ ci yow zikr ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Kon loolu defe naa ne mooy lislaam lépp. Kon bu ñuy jël dañuy jël rek ay yenn échantillon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay njàngalinam ak nim daan doxalee. Bu ñëwoon ci wàllu jaamu Yàlla yi ñu commencé foofu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci sunnaam ci wàllu njàpp, mooy sag waxtu daf ko daan jàppal. Loolu mooy li gën a bari lim ko daan def. Donte nag sax na ci benn xadis, ci xadisu Abi Burda, nee na loolu laa gis mu daan gën di def, waaye nag keroog fatxu Màkk gis naa mu jàpp benn jàpp julli ci ay julli yu bari. Kon li gën a bari ci lim daan def mooy sag waxtu daf koy jàppal. Kon nit ki mun naa jàpp benn jàpp julli ci ay julli, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam li gën a bari moom sag waxtu daf ko daan jàppal. Kon loolu lenn la ci ay sunnaam. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jàpp daan na masaa ci kaw sangam. Nit ki bu fekkee dafa sol sang wala mu sol lu mel ni kawaas, suy jàpp su fekkee ne jamonoy tukki la may nañ ko 3 fan mu cay masaa, bu dul jamonoy tukki may nañ ko benn fan mu cay masaa ci kawam. Loolu bokk na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey sunnaam ci wàllu tiim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxalee ci moom te mu nekk lu wér mooy su doon tiim benn yoon la daan teg loxoom ci suuf, maanaam ñaari loxoom lay boole teg leen benn yoon ci suuf, masaa ci xar kanamam, masaa ci ay loxoom ak i ténqam. Waaye def tiim ñaari dóorin ci suuf, loola la ci ñëw ci ay xadis borom xam-xam yi ne ñu wérul. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam ci tiim benn yoon la daan dóor loxoom ci suuf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey bokkoon na ci sunnaam ci wàllu julli. Soo xamee ne ñëwaat na daan julli di dugg ci julli gi, dafay wax allahu akbar, waaye du fa nekk di wax leneen lu ko jiitu, maanaam di wax yéene nañoo nangam, loolu bokkul woon ci sunnaam. Kon sunnaam mooy daan ñëw wax allahu akbar ci julli gannaaw buñ li xaamee ba pare. Waaye itam bokkoon na ci sunnaam bu waxee allahu akbar dafay noppi ab diit, ñu laaj ko lu muy jàng, mu dal di wax li ñu tuddee du'aul istiftah, mooy ñaanuk ubbee, te bokk na ci ay yu baree baree bari yu ci ñëw, waaye bokk na ci rek bi ci gën a gàtt, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa la ilaha xayruk. Loolu ci sunnaam la bokk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ay sunnaam ba tey mooy li ñu tuddee sunanu rawaatib, muy daraan def ci surne bi 12 rakka ci ay naafila.
Muy ñaari rakaa lu jiitu suba, ñaari rakaay fajar, naka noonu ñaari rakaa njëkk tusubaar, wala léeg-léeg ñeenti rakaa njëkk tusubaar ak ñaari rakaa gannaaw tusubaar, ak ñaari rakaa gannaaw timis, ak ñaari rakaa gannaaw geeye, mu defee ko ci këram. Loolu ci sunnaam la woon moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tey bokkoon na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy daf daan julli guddi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan julli guddi, comme ni ko Yàlla waxee: wa min al layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Guddi gi na ngay jóg di def tahajjud, di julli. Bokkoon na ci sunnaam, daf daan def qiyaamul layli. Naka noonu bu daan def qiyaamul layli itam daf ko daan wubbee ñaari rakaa yu oyof, mooy dafay njëkk julli ñaari rakaa yu woyof, door a julli yeneen rakaa yoo xam ne day gën a gudd. Loolu itam ba tey bokkoon na ci sunnaam. Bokkoon na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey daf daan julli yoor yoor, muy li ñuy tuddee, li saalum saalum yi di tuddee fay nangi, muy julli yoor yoor. Loolu itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci sunnaam, daan na ko def. Te moom itam mu ngi commencé ñaari rakaa ba juróom, ba juróom-ñetti rakaa. Bokkoon na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bu daan jàng alquran ba romb ab sujjóot dafay sujjóot. Bu daan jàng alquran ba romb ay sujjóot dafay sujjóot. Bu sujjóot itam, bu daan sujjóot itam day kàbbar, day wax allahu akbar, dal di sujjóot. Waaye gannaaw ba mu waxee subhaana rabbiyal a'la ba pare, léeg-léeg itam daan na wax ci biir sujjóotam, ci bu daan def sujjóotu tilaawa, mooy sajada wajhi lillazi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwati. Loolu bokk na ci li nga xam ne daan na ko wax ci biir sujjóotu tilaawa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey bokkoon na ci sunnaam li nga xam ne ba tey ci wàllu jaamu Yàlla yi nag ci la ñuy nettali, mooy li ñuy tuddee jullit ñaari ayday ni, muy tabaski ak korite. Waaye la ca ëpp ci sunnaam mooy daawu ko defee ci jàkk, mais da ko daan defee ci àll ba, lu dul ne benn yoon boo xam ne doon na taw ñu gis mu defee ko ci jàkk ja. Kon li gën a bari ci li mu doon jullit tabaski ak korite daawul ko defee ci jàkk. Kon nit ki mun na ko defee ci jàkk, waaye nag su amee espace la gën mooy defee ko ci espace boobu nga xam ne du jàkk. Ba tey ci wàllu jaamu Yàlla yi bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy tuddee salaatul kusuuf, muy jullig muuru jant ak jullig muuru weer ak melokaan ba nga xam ne daan na ko defee. Kon yooyu lenn la ci ay wàllu jaamu Yàlla yi, ndax bu ñu ko toppee amaana dafay bëri lool pour ñu tudd sunnaam yépp. Ñu ñëw rek ci ba tey continuer ci léeg-léeg ci wàllu zikr yi, mooy wàllu tudd Yàlla yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam, comme ni ko suñu yaay Aysa nettalee, moo gënoon a mën a tudd Yàlla ci nit ñi. Comme ni ko suñu yaay Aysa nettalee ne daf daan tudd Yàlla ci bépp jamono. Kon ku mën a tudd Yàlla la woon. Kon tudd Yàlla yooyu su fekkoon ne yeewu na, bokkoon na ci lam daan wax mooy alhamdulillahi alladi ahyaana baada ma amaatana wa ilayhi nushur. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne su yeewuwaan ci ab lalam daan na ko wax. Yonent bi alayhi salaam bu daan sol ab yéreem daan na wax ne allahuma lakal hamdu anta kasawta niihi asaluka xayrahu wa xayra ma sunia la wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma sunia la. Loolu bu daan sol ay yéreem bokkoon na ci sunnaam yi nga xam ne daan na ko def. Ba tey bokkoon na ci sunnaam bu daan dugg këram daf daan wax bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. Loolu bu daan dugg këram daan na ko wax, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Après mu nuyu waa kër ga, wala ci beneen bismillahi walajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ñaar yooyu yëpp am nañu ko indi ci ay téere. Ba pare nag nuyu waa kër ga. Kon saa bu daan dugg këram loolu lay commencé, ba pare nuyu waa kër ga. Kon yooyu ba tey ci lenn ci ay sunnaam la bokk. Bokk na ci sunnaam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jàngale wala bu daan dugg ci wanag, comme ni mu ñëwee ci xadis bu wér, bu daan dugg ci wanag daf daan wax allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is. Loolu ci sunnaam la bokk ba tey ci yi nga xam ne ci wàllu azkar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ci wàllu azkaaram yi bu daan jàpp dafay wax bismillah, maanaam loolu Lu ñu xam ci moom la, ci lépp loo xam ne daf ko daan def, daf koy tàmbalee bismillah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam su daan lekk dafay wax bismillah. Su daan lekk, balaa muy lekk dara dafay wax bismillah. Mu ne su fekkee nit ki dafa fàttee tudd bismillah ci ba muy lekk, mu fàttaliku ko ci biir lekk gi, na wax bismillah fi awalihi wa axiri, na wax loolu. Waaye gannaaw bu mu paree ci lekk ba pare daf daan wax alhamdulillah, daan wax alhamdulillah. Léeg-léeg sax moo alhamdulillah arhamani hadha wa rasaqanihi min xayri hawlin minni wala quwwa. Naka noonu bokk na ba tey ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy daf daan ndokkeel ku tiseelu. Su fekkoon ne nit ki tiseelu na ci kanamam wax alhamdulillah, daf koy wax yarhamukallah. Kon nit bu tiseeloo ci kanam ne ci sa kanam ne alhamdulillah, danga koy wax yarhamukallah. Su ko defee moom itam mu wax yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Loolu ba tey ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Bokk na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy buy dugg ci këru jàmbur dafay yëglu. Buy dugg ci këru jàmbur dafay yëglu. Yëglu nag nee na ñetti yoon la. Mooy nit ki day yëglu, suñ ko mayee ndigal mu dugg, suñ ko mayul ndigal mu dal di dellu. Su yëgloo ñetti yoon nag kenn wuyuwu ko, mu dal di dellu bañ a dugg. Loolu itam ba tey lenn la ci ay sunnaam. Xam naa ne mi ngi bëgg a bëri lool, mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey bokkoon na ci ay sunnaam, nekkul woon ku ñaaw làmmiñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko xadis Abdullah ibn Amr net leen, nekkul woon ku ñaaw làmmiñ, daawul wax ay wax yu suufe, daawul wax ay wax yu suufe ak wax yi nga xam ne wax yu ñaaw la, waaye ku nooy la woon ci ni nga xam ne doon na ko waxee, daraan tànn kàddu ya gën a rafet mu koy jëfandikoo ci ay waxam. Loolu ba tey ci sunnaam la bokkoon moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam naa ñu dolliwaat tuuti ci sunna yi rek, nga xam naa ne dañuy bañ waxtu bi daa mel ni mu ngi dem lu bari, waaye bokkoon na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan jàng alquran daf daan rafetal kàddum, daf daan rafetal kàddum ci jàng gi muy jàng alquran. Naka noonu su ko doon jàng daf ko doon jàng njàngin mu teey, boole koog di ko settantal ca la muy jàng. Loolu bokk na ci sunnaam yi nga xam ne jàngale na ko. Bokk na ci ba tey ci sunna yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko, mooy su daan julli, balaam daan julli daf daan socc. Ku bëggoon soccu la, ku bëggoon soccu la. Su yaay Aysa laaj nañ ko yonent bi sallam bu dugg ci waan këram lu mu daan def, mu ne bokk na ci li mu daan njëkk def mooy soccu. Naka noonu nee na su ma bañulul woon sonal sama xeet wi, sag waxtu dinañ leen digal ñu soccu. Kon soccu itam ku ko bëggoon la, ci sunnaam la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tey bokk na ci sunnaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku daan woor ay woori naafila la. Daan na woor li ñuy tuddee ayaamul biid, wala boog ñetti fan ci weer wu nekk, te la ci gën a bari mooy ayaamul biid, muy 13 fan ba 14 ba 15 ba. Naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na woor ba tey altine ak alxames. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey ci sunnaam ku tabe woon la, maanaam ku mënoon a joxe la. Comme ni ko Abdullah ibn Abbas nettalee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabe woon la, waaye su weeru koor ñëwaan daf daan gën a tabe, mel ni ngelaw lu ñu yebal. Kon ba tey bokkoon na ci sunnaam mooy ku mënoon a joxe la. Kon daal daanaka sunna moom boo koy lim rek mooy dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mënees na cee delluwaat ngir xoolaat daanaka lu nekk rek lam ci daan def. Ku dem ci téere al Ibnul Xayim, téere al imam Ibnul Xayim bi nga xam ne moo tudd Zaadul Maad fi hadi xayril ibaad, da nga fa fekk lu baree bari loo xam ne ci njubug yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokkoon. Waaye comme waxtu bi mu ngi dem lu bari, xam naa ñu yemale ko foofu ngir jàll ci beneen incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Cheikh Moussa, barakallah fiik. Point bi ni nga ko jàngatee ak ni nga ko faram-fàccee, ni nga ko xaajalee, wax dëgg Yàlla am na solo lool te taarifaat yi matale na daal. Yàlla na Yàlla barkeel. Léegi nañuy jàll ci beneen point muy bidaa. Léegi Taariful bidaa luxatan wa istilaahan, maanaam buñ waxee bidaa ci làkku arab lu muy wundu, ak sharia bu ne bidaa lan lay wundu. Léegi point boobu ci lañu daal di dugg incha allah. Barakallahu fiik.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, bidaa, xamle gi bidaa bu dee ci wàllu luxa, borom xam-xam yi biñ koy xamle mooy dañuy wax ne al ixtiraau ala gayri misaalin saabiq, mooy ñu fent dara loo xam ne ki ko fent amul dara lu ko jiitu ca loola, maanaam moom moo ko njëkk a sos. Loolu nga dégg borom bi subhaanahu wa taala di wax ne badiu samawati wal ard, Yàlla mooy ki fent asamaan ak suuf. Naka noonu muy waxaat feneen ne qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, waxal yow yonentu bi alayhi salaatu wasalaam na leen du man maa fent yonentu gi, te itam du man lañ njëkk a yónni. Kon bidaa ci loxo mooy fent, mooy def loo xam ne yaa ca jiitu. Moo tax dañuy wax ne arab dana wax ne ibtadaa fulaan bidaatan, yaani ibtadaa tariqa, mooy nit ki buñ ne arab bu ne nit ibtadaa fulaan bidaatan, fent na ab bidaa, mooy sos na aw yoon boo xam ne lam yasbiquhu ilayha saabiq, maay amul kenn ku ko ci jiitu. Noonu la ko ku mel ne al imaamu Shaatibi taarifee ci wàllu luxa. Amma bu ñëwee ci bidaa ci istilaax nag, foofu boroom xam-xam yi dañoo wutee ci léeg-léeg ni ñuy taxdiidee bidaa, te wutee googu dana baax lool ñu xam ko. Suñ ko xamee danañ xam ne boroom xam-xam yi ku nekk soo ne bidaa la nga ca jublu dana maanaam boobaa dina leer. Dafa am ci boroom xam-xam yoo xam ne bi ñuy taarif bidaa ñoom dañ koo jël rek mu nekk muqaabil ak sunna, mooy nga xam ne rek dañ koo jàkkaarleeg sunna. Am ñeneen ñoo xam ne ñoom bi ñuy taarif bidaa dañ ne mooy lépp lu ñu sos gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola moo xam lu baax la, moo xam lu ñu ŋàññi la. Kon ñaari xam le yooyu moo am ci biir borom xam-xam yi. Ñu ñëw nag waxal la ci ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom bidaa mooy lépp lu ñuy sos ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam loola lu ñu ŋàññi la, moo xam loola lu ñu sant la, mais ñoom loola bidaa lañ koy tuddee. Nga xam ne ñoom seen bidaa mun nañ ci bañ a dugal jaamu Yàlla yeeg yooyu. Loolu ku mel ni Ashafii ak ku mel ni Izz ibn Abdusalaam ak ku mel ni Alqiraafi, Alghazali, Ibnul Athir ci Nihaaya ak Annawawi, ñii ñoom bu ñuy taarif bidaa ñoom dañ naan rek mooy liñ sos gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo tax nga gis ku mel ni imaamu Shafii rahimahullah mu doon wax naan al bidaatu bidaataani, bidaatun mahmuuda wa bidaatun mazmuuma. Waaw, bidaa ñaari bidaa la, bu ñu sant ak bu ñu ŋàññi. Fa maa waafaqa sunna fa huwa mahmuuda wa maa xaalafa sunna fa huwa mazmuum. Nee na lépp lu dëppoo ak sunna lu ñu sant la, lu wutee ak sunna lu ñu ŋàññi la. Kon moom ñoom dañoo jàpp ne lépp lu ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek bidaa la. Kon moo tax lu mel ni dajale alquran ñoom dañ koy tuddee bidaa, waaye dañ koy tuddee bidaa bu rafet. Naka noonu ku mel ni Aziz ibn Abdusalaam moom itam bi muy taarif bidaa daf ne hiya fi'lun ma lam yaad fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bidaa mooy jëf joo xam ne jëfuñu ko woon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga moom lépp luñ jëful woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek da ngay gis ne da koy taarife bidaa. Léegi nag lii xam ko dana am solo, mooy da ngay gis ne ñoom seenu bidaa tekkiwul ne dañuy rafetlu, bu ñuy wax bidaa bu rafet tekkiwul ne dañuy rafetlu nit ki créé ak jaamu Yàlla gu bees, déedéet. Mais ñoom dañoo gis ne li ñu sos gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay mbir yoo xam ne njëriñ la ci diina, maanaam mën naa jëriñ diina ji, loolu ñoom la ñuy tuddee bidaa bu rafet. Lu mel ni jël xam-xam yi def ko ay teqantal ne lii mooy xam-xamu tafsir, lii mooy xam-xamu naxwu, lii mooy xam-xamu nangam, yooyu nga xam ne ay njëriñ la, ay moyens la yu ñuy utiliser ngir mën a yombalal nit ñi xam-xam ak mën a yombalal nit ñi dégg comprendre. Ñoom loolu yëpp dañ koy dugal ci biir bidaa. Kon ñooñu da ngay gis ne loolu moo tax ñoom ñuy wax bidaa bu rafet, waaye moo tax ñoom ñi koy wax doo gis kenn ci ñoom ñu ne la moo créé ak jaamu Yàlla gii, moo créé ak jaamu Yàlla gi. Ñaareel bi mooy sax da ngay gis ci ñoom sax ñu ñuy laaj ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañ koo créé ci diine ji, waaye ñu koy bonal lool, ware ne loolu bidaa la. Ku mel ne Aziz ibn Abdisalaam, xam nga ne laaj nañ ko ci ay fataawaam li ñuy tuddee zalaatu raxaib, waaye daf koo ŋàññi wane ne loolu bidaa la ak yeneen ak yeneen. Kon wax ju njëkk ji mooy bidaa mooy lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëful woon.
Am na nag beneen wax boo xam ne ñooñ moom dañoo def bidaa mu jàkkaarloo ak sunna, nga xam ne ñoom la wuutee ak sunna loolu la ñuy tuddee bidaa. Nga xam ne ñoom buñ ne bidaa rek loolu dafay nekk loo xam ne ak jaamu Yàlla lay doon. Loolu nag ku mel ni Ash-Shatibi ak ku mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani, ku mel ni Ibnu Hajar al Haytami, ku mel ni Ibnu Rajab al Hanbali, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, Asarkasi, naka noonu ak ñeneen, ñoom qaayida wala boog ñoom taarifaat bu mel noonu la ñu indi. Taarifaat bu mel noonu la ñu indi. Moo tax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah day wax ne anal bidaata fi diin hiya ma lam yasra'u llahu wa rasuluhu wa huwa ma lam ya'mur bihi amrun, ma lam ya'mur bihi amran ijab, amrun ijab wala istihbab. Nee na bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos ci diini ji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonalu ko, Yàlla yoonalu ko, yonent bi yoonalu ko. Te itam nee na diglewu ci benn ndigal, moo xam ndigalu lu war la wala ndigalu lu ñu sopp. Naka noonu al imaamu Shaatibi rahimahullah, nga xam ne taarif bi mu taarif bidaa daanaka siiw na lool, ba lu bari ci ñi xamle bidaa sax moom la ñuy jël, mooy waxam boobu mu wax ne tariqatun fi diin muxtaraa tudaahi shar'a aw tudaahi shar'iyya yaqsidu bi suluki alayha maa yaqsidu bi tariqati shar'iyya. Nee na bidaa buñ ko waxee yoon la wu ñu fent sos ko ci diina, nga xam ne dafay niroo ak sharia, te itam dafay jublu ay sóobuwaayam comme li sharia jublu ci ay sóobuwaayam. Nga xam ne bu sharia indee ak jaamu Yàlla, moom itam dafay ñëw ñu sos ab mbir, ñu ne lii ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla gi sharia dafa bokk ci ay jubluwaayam, daf ne ku ko def daf lay jegeel borom bi, ñu dal di teg bidaa boobu itam ne ku ko def daf lay jegeel borom bi, wala boog ku ko def daf lay may yool pour nga dugg aljana, ñu teg ak jaamu Yàlla ne lii ku ko def daf lay dugal aljana ak yu mel noonu. Kon lépp loo xam ne nit ki da koo fent te fekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonalu ko wala Yàlla yoonalu ko ak ab yonentum, loola muy tudd bidaa ci ñii nga xam ne mooy borom xam-xam yi ma mujj liir, ma mujj wax. Ñoom nag boo seetloo da ngay gis ne xamle gi ñu xamle bidaa moo gën a dëgër, moo gën a dëgër ci beneen xamle bële. Maanaam xamle bi ñuy xamle bidaa moo gën a dëgër. Lu tax? Ndax dafa am ay dalil ci alquran ak sunna yuy wane ne xamle googoo gën a dëgër. Yooyu bokk na ci mooy Yàlla subhanahu wa taala nee na am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi llah. Moo ndax ñoom dañoo am yeneen i bokk yoo xam ne, yeneen i bokkaale yoo xam ne bokk rek Yàlla, ñu leen di yoonalal ci diini ji lu Yàlla diglewut. Waaye naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne mi ngi ci Muslim, ci xadisu Jaabir, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan xutba ay bëtam dafay xonq ak kàddum kawe, nee na mu mel ni ku mer mer bu tar, mel ni kuy waar ab armée. Waaye ci xadis boobu bokk na ci la ñëw ci biir xadis ba mooy li gën ci waxtaan yi wala li gën ci wax yi mooy téere Yàlla bi, waaye li gën ci njub yi mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li yées ci mbir yi mooy la ñu sos, te lépp lu ñuy sos ak cànkute la. Kon nga gis ne xadis boobu bi mu waxee li gën di téere Yàlla bi ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa muqaabil ak ñoom mooy lan? Mooy lu ñu sos. Naka noonu xadisu Irbaad Ibnu Saariya bu siiw boobu moom itam, wa iyaakum wa muhdathatul umur, maa ngi leen di moytandikuloo ya ñu sos ci mbir yi, lépp lu ñuy sos bidaa la te bépp bidaa ak cànkute la. Kon wax googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bépp bidaa ak cànkute la, loolu moo gën a dëgëral ne kon bidaa buñ koy jëfandikoo dañ koy jëfandikoo ci la wuutee ak sunna, nga xam ne dafay jàkkaarloo ak sunna ci wàllu jaamu Yàlla yi. Bokk na ci sax wax jooju, maanaam déggin boobu moom la saxaaba yi ñu bari ci ñoom amoon, moom la saxaaba yi amoon. Jëleel Abdullah Ibnu Abbas asar bi nga xam ne netti nañ ko jëlee ko ci moom, daf daan wax ne ma ata ala nnaasi aamun illa ahdathu fihi bidaatan wa amaatu fihi sunna xata taxyal bidau wa tamuutu sunan. Nee na amul benn at muy ñëw lu dul ne nit ña danañ ca sos ay bidaa, rey ca ay sunna. Mu ne ba bidaa yee dund, sunna ya faatu. Kon gis nga naka noonu Abdullah Ibnu Mas'ud nee na topp leen sunna te bu leen fent, ndax jox nañ leen lu doy, fegal nañ leen coono fent. Kon da ngay gis ne kon bu fekkee ne texte yi ñu indi di ay xadis yi ak waxu salaf, da ngay gis ne kon bidaa moom ci sharia dañ koo ŋàññi. Kon li nga xam ne mooy raajix, wallahu alam, mooy bidaa buñ koy wax mooy lu jàkkaarloog sunna, Te boobaa nag amul ci bidaa lu rafet, boobaa amul ci bidaa lu rafet. Moo tax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah dafay wax ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a séddale bidaa ci ñaari xaaj, bu rafet ak bu bon, mu ne ñooñ dee dafa mel ni dañoo bëgg wax ne wax gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kullu bidaatin dalaala, ñoom dañoo bëgg wax contraire bi, dañ ne déedéet, laysat kullu bidaatin dalaala, nekkul ne bidaa yëpp ak cànkute la. Nee na daa mel ni loolu lañ bëgg wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne li yées ci mbir yi mooy la ñu sos, te bépp bidaa ak cànkute la, bépp cànkute la, bépp cànkute dafay yóbbu borom safara. Nee na ñoom ñu bëgg wane ne ah kon mën nañoo sos, te loolu texte la bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ŋàññi bidaa, kay ŋàññi bidaa itam tegtaloo ko. Nee na waaye mu mel ni ñoom dañoo bëgg a taxaw ne déedéet, wax googu daal tekkiwul ne bépp bidaa ak cànkute la. Mu ne kon kii wax loolu dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay bëgg weddi ay waxam. Kon daal ci biir taarifaat yooyu ci ngay xam ci biir borom xam-xam yi nga gis ne kon ñenn ci ñoom dañoo jàpp ne lépp luñ sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy bidaa. Loola nag comme nañ ko jiitalee woon mooy dañ koy teg ci biir qaayida sharia yi, lépp loo xam ne juboo na ak maqaasidu sharia ñu mën koy wéyal, lépp lu juboo ak maqaasidu sharia ñu mën koy dàq. Loola nag ñoom ci seen wax moo tax ngay fekk ñu naan la bidaa bu rafet ak bu ñaaw. Moo tax Ibnu Hajar rahimahullah bi muy indi wax yooyu noonu ci ñiy wax bidaa bu rafet ak bu ñaaw, daf ne loola de mooy ci wàllu làng, waaye bu dee ci wàllu fuqahaaw yi ñoom fu ñu tuddee bidaa rek dañ koo ŋàññi. Moo tax fu ñu ne diw mubtadi la, kooku loolu aw ŋàññi la. Bu fekkoon ne ñoom la ñuy jublu ci bidaa mooy bidaa bu rafet, kon yenn saa yi ñu ne diw mubtadi la te fekk dañ koy tagg parce que dafay sos ay bidaa yu rafet. Waaye fu ñu tuddee bidaa rek lu ñu ŋàññi lay doon. Kon loolu mooy li gën a wér, mooy bidaa moom mooy li nga xam ne ak jaamu Yàlla lay doon, waaye du nekk ci aada yi wala muy dugg ci yeneen mbir yi ak li ñuy tuddee masaalihul mursal, loola du dugg ci biir bidaa. Waaye ak jaamu Yàlla gu ñu sos moom loola mooy bidaa, te loola amul ci benn bu rafet. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul, Yàlla wàccewul ci ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, loola muntu nekk lu rafet ci diine ji, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kullu bidaatin dalaala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Cheikh Moussa, barakallahu fiik. Tontu bi leer na lool, macha allah, Yàlla na Yàlla def barke. Ñu dugg ci sun juróom-benneelu question incha allah, muy lan mooy atte bidaa ci lislaam? Bidaa mun ko waxee, lan mooy atteem ci lislaam? Barakallahu fiik.
Atte bidaa ci lislaam, atte bidaa ci lislaam mooy lu xaraam la moom bidaa, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, bépp bidaa ak cànkute la, kullu bidaatin dalaala. Kon bidaa ci lislaam moom lépp ma xaraam. Léegi nag xaraam googu dana am ak tafaawut, dana am ak rawante ci biir xaraam yi, ndax am na bidaa boo xam ne kufru la, lu mel ni bidaatul jaahiliya, nga xam ne bu njëkk ñoom moom lañ doon def, lu mel ni Yàlla subhanahu wa taala di wax ne wa jaalu lillahi mimma zaraa min alxarsi wal an'aami nasiban fa qaalu hadha lillahi bi saamihim wa hadha li shurakaina. Nee na ñu def ca la nga xam ne mooy lañ doon bay ak ca jur ya, wutal ci ab cër, dal ne cër bi Yàllaa ko moom, cër bii nag moom suñu Yàlla yee ko moom. Kon loola moom bidaatu kufru la moom. Kon boobu moom ak kéeféer la. Am na ci bidaa yoo xam ne nag ay mooy Yàlla la, wala sax léeg-léeg borom xam-xam yi mën nañoo wuute ci ne ndax kéeféer la wala déet. Loolu bokk na ci lu mel ni bidaatu rafida, muy chian yi, ak lu mel ni xawaari yi, ak lu mel ni qadariya, ak lu mel ni murjia. Yooyu ay bidaa la yoo xam ne la ca ëpp ay mooy Yàlla la, ak bépp bidaa boo xam ne kuréel yu sànku ci lislaam ñu ngi koy def. Am na yeneen bidaa yoo xam ne ak mooy Yàlla la, lu mel ni bidaatu tabattul, mooy nit koo xam ne dafa jàpp ne moom dafay jaamu Yàlla ci ñàkk a takk soxna, nga xam ne moom du takk soxna ba pare jàpp ne ñàkk a takk soxna jaamu Yàlla la goo xam ne moo gën, loola ab bidaa la. Kon bidaa yi nekkul ne ñoom ñoo tolloo benn àtte ci lislaam, waaye am na ay àtte yoo xam ne wutee nañu, waaye daal moom ñoom ñëpp nag fa ñuy dellu mooy ñoom ñëpp lu xaraam lañ. Waaw, am na xaraam goo xam ne bidaa boo xam ne kufru la, am na bidaa boo xam ne mooy Yàlla la, am na bidaa boo xam ne Ak mooy Yàlla la, waaye ci biir mooy Yàlla yi ñoom itam rawante nañu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Cheikh Moussa, barakallahu fiik. Tontu bi leer na lool. Saabian mooy lan mooy sababu sosu ak bidaa ginnaaw jàngale yonent bi alayhi salaatu salaam, sunnaam li mu leeree? Maanaam lu waral kon bidaa daal di sosu ginnaaw bi jàngale yonent bi alayhi salaatu salaam daal di leer naññi? Loolu mooy sunu juróom-ñaari question, incha Allah. Barakallahu fiik.
Alhamdulillah. Lan moo sosu, lan moo sabab bidaa dal di sosu gannaaw boo xamee ne yonent bi alayhi salaatu salaam am njàngalinam dafa leer nañ te matale ba pare bidaa di sosu ci ginnaawam? Waaw, lii sabab bidaa di sosu am na ay sabab yu bari, waaw, mën nañ ci lim yenn. Bokk na ci liy sabab bidaa di sosu mooy aljahlu bi adawaatil fahmi, mooy réeree jumtuwaay yi nga xam ne dafay may nit ki mu comprendre. Te léeg-léeg mooy lu mel ni wàllu arab, réeree langue bi nga xam ne ci la alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay wax. Nit ki réeree ko, loola dina yóbbee mu sabab bidaa ci tegtaloo ci dalil loo xam ne tegtalewu ko, déggee ca loo xam ne itam loola du moo nekk ca dalil ba. Kon boobu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy aljahlu bil maqasid, mooy réeree maqasidu sharia yi nga xam ne moom lañu waxoon nit ki réeree ko dana tax mu indi bidaa. Ndax maqasidu sharia daf caa bokk, mooy liñ ko waxoon, mooy indil nit ñi seen njëriñ, jëmmalal leen ko, waaye dàqal nit ñi lor. Moo tax lépp luy jëriñ nit ñi ci jaamu Yàlla, lislaam yoonal na ko. Lépp lu mu noppi rek ci wàllu jaamu Yàlla du njëriñ, bu doon njëriñ rek mu indi ko. Kon nit ki réeree jubluwaay yooya dana tax muy indi bidaa. Bu fekkoon ne réeréewu ko rek, kon su bëggee indi bidaa wala mu indi nangam bëgg koy defuk jaamu Yàlla, dana xam ne su fekkoon lii ak jaamu Yàlla la, lislaam du ci noppi. Ñetteel ba mooy taxsiinu zanni bil aql, mooy rafetal njortu ci xel, maanaam jëfandikoo sa xelum bopp kese, jàpp ne xel mi doy na ci mën a fental nit ñi ay mbir wala sax mën a teg aw yoonu boppam. Nga xam ne léegi moom rafet na njortu ci xelam ba nga xam ne jàpp na ne xel mi loolu le war na koo mën a taxawee. Loola ci liy sos bidaa la bokk. Lislaam aniiliwul xel, déedéet, waaye nag xel du loo xam ne ci la nit ki sukkandiku pour sos ay jaamu Yàlla. Ndax olof yi dañuy wax ne xel bu doon jaay lambu, mooy nit ku nekk sam xel mu rafet doy na la. Kon lislaam moom dafa ñëw nekk waxyu jógee ci Yàlla subhanahu wa taala, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñu koy jàngal. Kon loola moom moo ñu koy tegal, ndax Yàlla mënoon nañoo wax jaamu leen Yàlla rek, ne ku nekk na ko defee ak xelam mu rafet, waaye daf ñu indil waxyu nañu topp leen ci lii. Kon rafetul xel ba doyloo ko lool, jàpp ne moom mun naa teg lu ne, loolu léeg-léeg dina nekk sabab ci bidaa. Ñeenteel bi mooy ittibaaul hawa, mooy topp bànneexu bakkan. Ndax léeg-léeg am na ci bidaa yoo xam ne dafay dëppoo ak bànneexu bakkan, te loolu kuy xool ni bidaa yi doxee da nga ko gis. Ay bidaa yoo xam ne léeg-léeg dafay dëppoo ak bànneexu bakkan. Xam nga ne bidaa boo xam ne nit ki dafay fecc di wëy di jaxasoo góor ak jigéen ba pare tuddee ko jaamu Yàlla, loolu xam nga ne bànneexu bakkan dong la dëppool. Moo tax boroom xam-xam yi ñi toppoon bidaa dañ leen tuddee ahlul ahwa, mooy borom bànneex yi. Juróomeel bi mooy alqawlu fi diin bi xayri ilmi, mooy di wax ci diina te nit ka tegut ko ci xam-xam, ba pare nag nit ña nangul ko ko. Maanaam nit koo xam ne day wax ci diina tegu ko ci xam-xam ba pare nit ña dégg ko nangu ko ci moom, loolu ci liy sabab bidaa la. Naka noonu bokk na ci juróom-benneel bi mooy aljahlu bi sunna, mooy léer, mooy réeree sunna. Réeree sunna nag dafay làmboo yeneen mbir ci biir, mooy léeg-léeg réeree sunna ci ñàkk a ràññee xadis bu wér ak bu wérul. Nga xam ne mun na jël xadis bu wérul, jàpp ne xadis bu wér la, tabax ci ak jaamu Yàlla, te fekk xadis boobu wérul. Waaye itam léeg-léeg réeree sunna ci makkaane bi mu am ci tasrian, nga xam ne sunna mooy makaan al masdaru thani ci tasrian, comme niñ ko waxee woon. Nit ki réeree loolu dana ko yóbbee ci sos ay bidaa. Juróom-ñaareel bi mooy ittibaaul mutashaabih, mooy topp yu lënt yi, yi nga xam ne ay aaya la yoo xam ne dafa xaw a lëndëm, nga xam ne neexul a comprendre. Loola léeg-léeg ñi nga xam ne ñooy toppkatu bidaa yi, aay yooyu la ñuy indi. Mooy léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne ñoom lii seen mbir rek dañuy topp aay yi lënt yi rek di ko topp, Ak di xool aay yooya. Kon di topp aay yooya ak di ko jéem a jàngat ak di bëgg rek di indi ay mbir yu bees, dana waral léeg-léeg nit ki di indi bidaa. Ñaareel ba, nit ki nga xam ne dafay bëgg indi lu bees ci kanamu nit ñi te bëgg koy wutal dalil, toujours rek da ngay gis ne aay yi nga xam ne mooy aaya mutashaabih yi, yooyu moom lay topp wala moom lay indi. Juróom-ñetteel bi mooy jàpp loo xam ne sharia considéré wu ko ne dañ cee war a saxal àtte. Léeg-léeg nit ki dina sos bidaa ci jël loo xam ne sharia ci boppam dafa considéré wul ne lii warees na cee mën a saxal àtte. Lu mel ni gént. Gént, maanaam nit ki gént ba pare, loola mu gént mu bëgg koy saxal benn àtte ci lislaam, te loola du lu lislaam saxal ne lii dañ ci tabax ab àtte, mooy gént ci ay nelaw. Ak léeg-léeg sax di woote woo ne diw feeñu na ma, jox ma nangam. Léegi nag loola mu bëgg cee tabax ab àtte, te fekk loola sariya moom tabaxut ci àtte. Kon loola ba tey ci lii waral bidaa di sosu ci la bokk. Ba tey bokk na ci lii waral bidaa di sosu mooy jéggi dayoo ci ay nit, alxulu fi baadil ashxaas, mooy jéggi dayoo, ëppal ci ay nit ba nga xam ne ñooña dañoo jàpp ne ñoom yegg nañ foo xam ne lu ñu wax rek loola kenn waratu koo xool, waaye dañ koo war a jël. Lu ñu wax rek waratuñ koy xool sax ndax dëppoo na ak sharia am ndiir, waaye dañ koo war a jël. Loolu nag ba tey moom itam danay waral ay bidaa, nga xam ne ñoom lu ñu wax ay nit jël ko, bal sax léeg-léeg mën nañ fi bàyyeekoo sax te waxuñu, waaye ay nit jël leen, jàpp ne ñoom comme yoolu tollu nañ fii ci mbaax, war nañ leen a mën a sosalal nangam ak nangam ci ay bis wala ci ay mbir wala ak yeneen ak yeneen. Lii lenn la ci li nga xam ne dina sabab bidaa sosu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Cheikh Moussa, barakallah fiik ci leeral yu am solo yooyu. Yal na Yàlla yokk tawfiq incha allah. Waaye léegi sunu juróom-ñetteelu question incha allah mooy lan mooy sababu tasaaroog bidaa? Ginnaaw bidaa sosoo, borom xam-xam yi nekk fi di jàngale, léegi lan moo waral lu mel noonu daal di SAP ba daal di tasaaroo ci mujtama bi daal? Loolu mooy sunu juróom-ñetteelu question incha allah. Yàlla Yàlla yombal, barakallah fiikum.
Alhamdulillah. Lii sabab bidaa di tasaaroo nag muy asbaabu intishaaril bidaa. Loola itam li koy waral bëri na, waaye bokk na ci yi koy waral ci yiñ ciy tudd ñun, mooy bi ci njëkk mooy sukuutu kathirin min al ulama ala tilka al mubtadaat ad-dalla, mooy noppik boroom xam-xam yu bari ci bidaa yi xew yi nga xam ne ak cànkute la, ñu daldi ci noppi. Xam nga ne nit ñi nga xam ne jànguñu, su fekkee gis nañu boroom xam-xam noppi ci benn mbir te gis nañu koy def, waxut ca, ñoom dañuy njort ne kon loola mbir la mu baax, dañuy njort ne itam loola wuutee wut ak sharia. Loolu tax na awaamu naas, bu fekkee ne lu mel noonu mu ngi am ci seen biir, nga gis bidaa di leen wax ne lii bidaa la, duñu ko mën a comprendre. Toujours dañ lay wax ne su doon bidaa wala su doon lu baaxul, diw du ko def wala duñ ko def ci kanamam, mu noppi ci. Kon noppi ci mbir moo xam ne bidaa la, ay boroomi xam-xam di ko teewee, di ko gis te duñ ca wax, loolu dana sabab bidaa tasaaroo. Waaye léeg-léeg sax lu gën a yéeme mooy lenn ci boroomi xam-xam yoo xam ne seen yéene dafa yàqu sax, ñu bëgg aduna lool, tax sax ñuy fekkee bidaa yooyu di ca teew di ko rafetlu, léeg-léeg ngir wut daraja, léeg-léeg ngir wut alal, léeg-léeg ngir bëgg siiw ak yeneen ak yeneen yoon, ngir nag mën a jàpp ne bidaa bi wala mbir mi war nañ cee mën a jaar pour mën a atteindre seeni objectif ci loolu ñu bëgg. Léeg-léeg loola dana tax bidaa boobu di tasaaroo. Loolu ba tey ci li koy tasaare la. Ñaareel ba ci yi koy tasaare, sabab yi koy tasaare mooy amalul aalimi bil bidaa wa taqlidu naasi lahu, mooy boroom xam-xam ba yemul ci rek noppi ca, waaye mu koy jëf, di ko jëfee moom ci boppam, di def bidaa bi. Léegi nag ñi am confiance ci moom di ko ci roy, parce que jàpp nañ ne moom lépp lu muy jëf rek loola lu baax la, maanaam moom du jëf lu wutee ak sharia, te fekk ne nit ki lu mu baax baax mun naa jëf dara mu wutee ak sharia. Su ko defee ñu jàpp ne kon loola muy jëf sharia la, sharia da koo santaane, sharia daf koo santaane. Kon léeg-léeg boroom xam-xam buy jëfee bidaa dana sabab bidaa tasaaroo. Ñetteel bi mooy tabanil xukaam lil bidaa wa ta'yidihim laha.
Mooy nguur, mooy njiit, buur bi wala état bi, su fekkee ñoom dañoo adopté bidaa bi ba pare dëgëral ko ak sax léeg-léeg di ko tasaare, loolu dina sabab bidaa tasaaroo. Xam nga état moom dafa am doole, nguur dafa am doole. Ñaare su àndee ci bidaa rek tasaare ko daf koy yomb, ndax lépp lay tax tasaaroo gi am mu ngi ci ay loxoom. Mooy moo yor ndigal gi di digle di tere, te itam léeg-léeg moo yor xaalis, moo yor alal. Moo tax da ngay gis léeg-léeg yenn ci bidaa yi nga xam ne tey tasaaroo na lool, boo jàngatee commencement ba da ngay gis ni lii ci li ko gën a tasaare la bokk. Masalan bidaa bu mel ni féetee juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xamu histoire yi dañuy wax ni ñi ko njëkk a def mooy benn état bu nekkoon Misra, muy ñi ñu doon tuddee alfatimiyun, ñoo ko njëkk a def. Nga xam ne nguur lañu woon, financé ci alal ju bari. Waaye itam gannaaw boo xamee ne ñoom biñ demee am na ku ñëw annulé ko, biñ demaatee ba ci kanam beneen buur moo ñëwaat dekkalaat ko, muy saaxibul irbil. Moom itam bi mu ko dekkalaatee gis nga mu gën a tasaaroowaat. Kon da ngay gis ne ñaari yoon yëpp daanaka ay buur a koy yëgati. Loolu moo tax mu am doole ji nga xam ne daanaka mujj na ko am. Kon bokk na ci liy tasaare bidaa mooy buur bi dal di koy adopté, dëgëral ko, jël ko. Te loolu itam dana ci leer ci yeneen bidaa lu mel ni bidaa de ne alquran maxluuq la. Loolu gis nga ko mel ni Maamoun moo ko doon dëgëral. Naka noonu bokk na ci sabab, ñeenteelu sabab bi nga xam ne dafay tax bidaa tasaaroo mooy taxawulil bidaa ila aadatin yasabu l insiraafu anha. Mooy bidaa bi dal dem mujj ba doon aada, ba nga xam ne nit ñi dañ ko miin ba boole ko ci seen bopp mu nekk aada, nga xam ne pour bàyyi ko moom dafay laaj effort bu baree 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 bare. Loolu ci liy sabab bidaa tasaaroo ci la bokk. Juróomeel bi mooy muwaafaqatul bidaa li ahwaa in nufuus, mooy bidaa biñ sos mu dëppoo ak bànneexu bakkanu nit ñi. Ndax comme niñ ko waxee, bidaa yi tolloowuñu, waaye am na bidaa yoo xam ne léeg-léeg dafay dëppoo ak bànneexu bakkanu nit ñi, nga xam ne nit ki daf koy bëgg, nit ki daf koy bëgg. Xam nga lu jëm ci wàllu wëy ak wàllu fecc ak wàllu mbumbaay, loolu bakkanu doomu aadama bu fekkee yaruwut ci diina dafay bëgg yooyu, maanaam loolu la bëgg, parce que bakkan dafa bëgg bànneex. Léegi nag suñ ko sosalee loo xam ne bànneex la, nga xam ne li ko ko doon tere mooy ñu noon ko lii dafa wuteeg diina, mu am lu mu gëm, ñu ne ko lii dafa wuteeg li nga gëm, loolu moo doon nekk barrage bi gën a rëy buy taxaw ci kanamam di ko tere mu def loola. Su fekkee far nag loola dañ koo gëmloo na ko far lii diine la, te loola dëppoo ak bànneexu bakkanam, daf cay ànd. Moo tax bëri na bidaa yu bëri yoo xam ne nit ñaa nga cay sonn guddeeg bëccëg di ca rey seen bopp, dara teewul leen ci lu dul nag dafa dëppoo ak seen bànneexi bakkan, dafa dëppoo ak seen bànneexi bakkan dong. Léegi nag bu fekkee bidaa boobu nga xam ne dafa dëppoo ak bànneexu bakkanu nit ñi di màgg lool, ñu organiser ko te amuñu ku koy tere, loola la chaque ne dafay tasaaroo bu baax a baax a baax. Kon juróom yi lenn ci la li nga xam ne dana tax bidaa tasaaroo. Waaye itam ak yi ñu waxoon ne mooy sabab bidaa yi nga xam ne moom lañ waxoon ne moo koy sabab, bu fekkee ne itam yooyu amuñu lu ko fi jëlee ba tey, yooyu itam dana sabab bidaa tasaaroo.
Barakallahu ya Cheikh Moussa, tontu bi leer na, macha allah, Yàlla na Yàlla barkeel. Léegi ginnaaw bi bidaa tasaaroo noonu, léegi yan jeexintal la am ci société bi? Yan jeexintal la am ci société yëpp, rawatina société bi nga xamante ni moom la ñuy dund ci jamono jii nii, incha allah? Barakallahu fiik.
Alhamdulillah. Athaarul bidaa alal mujtama mooy jeexintalu bidaa ci société bi. Waaw, bidaa moom comme lu xaraam la, lu baaxut la, te nit ñi moom lépp lu ñuy def ci seen kanam rek foo moo am ay jeexintal yu mu fay def. Jeexintal yi nga xam ne bidaa dina ko def ci société mooy ittibaaul mutashaabih, mooy topp yu lënt yi. Topp yu lënt yi loolu léeg-léeg dina bokk ci jeexintal yi am ci bidaa ci société bi. Ndax ki nga xam ne mooy mubtadi bi, kii sos bidaa, kooko ñaare tabiam dafay yàqu, te itam dafay wàcc yoonu njub, sóobu yoonu sànkute. Loola nag daf cay dimbandikoo bànneexu bakkan, waaye daf cay dimbandikoo itam léeg-léeg topp ay mbir yu lënt.
Moo tax Yàlla subhanahu wa taala nee na: fa ama alladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu btigaa al fitna wa btigaa ta'wili. Nee na ñi nga xam ne dañoo seen xol yi dafa am jeng gu ca nekk, ñoom dañuy topp yëlënt ngir wut fitna ak ngir di ko jéem a ta'wil. Kon loola ci sabab wala boog ci jeexintal yi nga xam ne bidaa am na ko ci société bi mooy toppaloo nit ñi ay mutashabihat. Ñaareel bi mooy jeexintal yi mooy imaatatu sunna, mooy rey sunna. Bidaa fu mu tasaaroo rek xamal na ay sunna moom dee nañ fa. Fu mu tasaaroo ay sunna dee nañ fa, ndax bidaa du feeñ lu dul ne rey na ab sunna. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu jàngale ci ay sunnaam nit ñi mënuñ koy matal. Nit nag buñ la joxee loo mëntu matal ngay indi yeneen di ca dolli, mooy kon ya ngay indi da ngay mujj moom ngay def bàyyi yi ñu la sant. Looloo tax fu bidaa sosu rek xamal ne am na sunna bu fa dee. Moo tax Abdullah Ibn Abbas waxam boobu mu waxoon mooy ma ata ala nnaasi aamun illa ahdathu fihi bidaatan wa amaatu fihi sunna xata taxyal bidaa wa tamuutu sunan. Waaw, nee na nit ñi duñu am at du ñëw ñu sos ca bidaa lu dul na rey nañ ca ay sunna. Loolu nag day dem ba bidaa ya bëri di dund, sunna ya faatu. Moo tax fépp foo xam ne bidaa bëri na fa, jeexintal yam fay bàyyi mooy sunna moom dafay dee. Ba tax na am na sunna yoo xam ne su nit ki ñëwee di ko def sax, nit ña dañuy jàpp ne moom yëm indi mooy bidaa, dañuy jàpp ne ñoom lam nekk, ñoom lañ nekk mooy sunna. Waaw, léegi bëri na lu bëri loo xam ne ay sunna la, nit ñi ñu ngi koy def, waaye yow mi koy def da ngay dem ba mujj mu raar ci bëtu nit ñi, ba ñoom du ñu jàpp ne sax loolu sunna la, du ñu jàpp ne sax loolu sunna la. Masalan tey nit ki sol ab yéreem mu yegg ci digg yoo yeelam, wala mu bañ a wàcc ab dojoram jëm suuf. Xam nga loolu dafa am ñiñ ko jël moomale leen ko, nga xam ne yow soo koy def pour nga ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale lii sax duñ ko mën a dégg. Te pourtant léeg-léeg dëkk bu mel ni suñu dëkk ñun, loola téere yiñ fiy jàng lu mel ni risalatu nabi sayyidina al-Qayrawaani, loola mu nga ca. Waaye bidaa yu ñu miin tax na loola moom dee na ba xaw nañ koy rey. Bokk na ci ñetteel bi mooy yi nga xam ne jeexintal yi nga xam ne bidaa dina ko def société bi mooy aljadal, mooy dagg sant. Bokk na ci jeexintal yi nga xam ne dafay toftalu ci tàbbil bidaa mooy dagg sant gu tegewul ci dëgg ak di xuloo ci diina. Ndax kat diina ji bu fekkee ne ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu ko jëlee, bokk kenn ku ñu ko jox, bokk kenn ku ñu ko jàngal, ñu koy pratiquer, ñun ñëpp dañuy niroo, dañuy bokk niñ koy defee. Bu dee ñoo bokk lu ñu fas dañuy ànd juboo, bu dee noo bokk nu ñuy jaamoo Yàlla dañ koy niroole, waaye bu dee ñoo bokk suñuy jikko fu ñu koy copier ba tey dañuy ànd yor jikko yu rafet. Waaye bu fekkee ku nekk dafa am loo teg loo xam ne fa ngay jëlee sa mbir, boobaa xuloo rek lay nekk. Moo tax Yàlla subhaanahu wa ta'aala daf ñoo wattandikul woon lool mu ne ñu wala takunu kallatina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayyinaat. Bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo teqalikoo gannaaw boo xamee ne ay mbir yu leer ñëwal na leen. Naka noonu waxaan ñu wala takunu min al mushrikin min allazina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan. Bu leen mel ni bokkaalekat yi ña nga xam ne dañoo teqale seen diina def ko ay pàcc-pàcc. Moo tax kon fu bidaa am rek teqalikoo dana fa am, te fu teqalikoo am ak dàgg sant dana fa bëri. Bokk na ci asaar yi nga xam ne bidaa dana ko def mooy topp bànneex. Topp bànneex nga xam ne ñi topp bidaa dañuy topp seen bànneexu bakkan, bañ a tënku ci la sariya jàngale, bañ a tënku ci la sariya jàngale. Ndax léeg-léeg bidaa dafay dëpp ak seen bànneexu bakkan. Te itam képp koo xam ne toppul li Yàlla indi, topp li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, kooko bànneexu bakkanam la topp. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Su fekkee toppuñ la rek seen bànneexu bakkan lañ topp. Naka noonu Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne, waaleykum salaam wa rahmatullah, Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne wa man adallu mimman ittabaa hawaahu bi ghayri hudan min Allah. Kan moo gën a sànk koo xam ne dafa topp bànneexam ci lu dul njub gu jógee ci Yàlla? Kon ak yeneen aay yu bari yoo xam day wane ne ki nga xam ne dafa topp leneen lu bokkul ak njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku bànneexam la topp. Kon loolu bokk na ci asaar yi bidaa di def ci ab société. Juróomeel bi mooy teqale mbooloo mi, mooy mufaariqatul jamaa, mooy teqale mbooloo mi, mbooloowum jullit ñi. Waaw, bokk na ci asaar yi bidaa di def mooy teqale nit ñi ci seen biir, teqale mbooloowum jullit ñi. Ndax comme niñ ko waxee woon sànq, Lépp loo xam ne nit ñi indi nañ ko te loola bokkul ak fi mu war a jógee, loola bu amee ñu si tënku dañuy wuteeg ña tënku ci la wér, te loola nag bu yàggee nit ñi dañuy teqali ko. Te gis nga boo seetloo li nga xam ne mooy lislaam, li nga xam ne ñoo bokk fu ñu ko jëlee, ñëpp a niroo nuñ koy defee. Julli yi nga xam ne mooy yi ci sax ñu koy def, ñun ñëpp ñoo niroo nuñ koy defee. Ki nekk Sénégal, ki nekk Amérique, ki nekk Japon, ki nekk Australie, ki nekk Arabie Saoudite, ki nekk Mali, ki nekk Burkina Faso, ila axiri, ñëpp ñooy niroo duñ koy defee. Waaye yi nga xam ne ku nekk yaa ko fental sa bopp, kuréel bu nekk ak nañ koy defee. Moo tax ci biir kuréelu bidaa yi ku nekk da nga am sa bidaa boo jagoo yow kese, nga xam ne yow yaa koy def. Kii am na bu muy def bu ko wutale ak moroomam, keneen am na bu muy def bu ko wutale ak moroomam. Loolu ci boppam rek firnde la buy wane ne lii moom jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ñoom ñëpp dañuy bokk nuñ koy defee. Te da ngay gis ne bidaa boobu mun nga ñëw Sénégal ñu xam ko, nga dem Mali duñ ko xam, mun nga dem Mali ñu xam ko, nga dem Australie duñ ko xam, mun nga dem Japon ñu xam ko, nga dem Chine duñ ko xam. Kon bokk na ci li nga xam ne bidaa dana koy def, jeexintali mooy teqale mbooloo mi. Juróom-ñaareel bi mooy sànq nit ñi, sànq nit ñi. Yàlla subhanahu wa taala nee li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awzaari allazina yudilluunahum bi gayri ilmin. Nee na ngir ne ñoom dañoo yenu seen bàkkaar yu mat sëkk yawmal qiyaam ak bàkkaaru ñañ sànkoon te teguñ ko ci xam-xam. Fépp fu bidaa ñëw rek, xamal ne ñu nga fay sànq ay nit, ñu nga fay sànq ay nit. Sànq googu nag dana yaatu ci société bi ca par rapport na bidaa ba toll. Juróom-ñaareel bi mooy istimraaru fil bid'i wa adamu rujui minha, mooy continuer ci bidaa ak bañ cay génn. Loola bëri na léeg-léeg ki nga xam ne dafa nekk ci bidaa di ko dund, rawatina mu yàgg ci lool, génn ci lu ko jafe lay doon. Moo tax Asufiyaan Sawri wax boobu mu waxoon ne bidaa moo gënal Iblis mooy Yàlla, wax la ju am. Ndax ki nekk ci bidaa moom, pour nga génnee ko ci bidaa bi léeg-léeg mun na jafe, ndax léeg-léeg dafay dëpp ak bànneexu bakkanam, léeg-léeg encore dafay jàpp ne la muy def ak jaamu Yàlla la. Te xam nga nit kiy def ak mooy Yàlla moom, mu xam ne lii muy def mooy Yàlla la, mun naa am génnee ko ci bu ko Yàlla defalee tawfiq mën na yomb. Waaye nag ki jàpp ne li muy def ak jaamu Yàlla la, kooku léeg-léeg génne ko ci du yomb. Moo tax génnee borom bidaa ci bidaa am bokk na ci yi gën a jafe, mooy ne toujours rek dafay continuer ci bidaa ba, du ca jéem a génn.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu yaa Cheikh Moussa. Xam naa waxtu mi ngi sori, xam naa waxtaan wi li ci des warul bari. Question bi ñu ciy toftal rek mooy yan wasaa'il lan mën a jëfandikoo yoo xamante ni dinañu fegal bidaa incha allah. Yan ci ay jumtuwaay yoo xamante ni jullit bi ko jëfandikoo incha allah dina la musal ci bidaa incha allah. Ñëwal ñu ci question boobu. Barakallahu fiik.
Alhamdulillah. Wasaa'il yi nga xam ne nag dafay fegal nit ki ci bidaa, muy wasaa'ilul wiqaayati min al bidaa yooyu, bi ci njëkk mooy al i'tisaam bil kitaabi wa sunna, mooy ci alquran ak sunna, mooy ci alquran ak sunna, waaye yokk ci dem di ko tasaare ak di ko jotale nit ñi ci sa kéem kàttan ak fu sa kàttan toll. Loola dina dimbale nit ki mu mën a mucc ci bidaa, ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na newoon nañu wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy leen ci buumug Yàlla gi te bu leen teqalikoo. Kon nit ki jàpp ci alquran ak ci sunna ngoy ci, loola benn moyen la ci boo xam ne mun na ko aar ci mu mucc ci bidaa. Moo tax ñëpp ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci alquran ak sunna seen kem kàttan, nga xam ne lépp lu ñuy jëfee ci jaamu Yàlla dañ koy xool fan la ko Yàlla tegtal, lan mooy tegtalam ci alquran, lan mooy tegtalam ci sunna. Lépp loo xam ne ñëwal na leen te gis ñu tegtalam ci alquran ak sunna, ñu daldi cay taxaw ba ñu bi gis tegtalam, ñooñu ñoom ñoo gën a sori bidaa ñeneen ñu dul ñoom. Kon lii muccal nit ki ci bidaa mooy wu boobu benn la ci. Ñaareel bi mooy tatbiqu sunna fi sulukil fardi wa sulukil mujtama, mooy pratiquer sunna ci sóobu nit ki moom ci jëmmi boppam, waaye itam ak sóobu société bi. Mooy nit ki ci jëmmi boppam lépp loo xam ne xam na ko ci sunna, mu daldi ci sóobu fas ko yéene pratiquer. Waaw, ci dundam lépp nag, majalaatul xayaatam lépp mu teg ko ci.
Waaw, loola su fekkee ne nit ki mu ngi koy def, nit ku nekk ci nit ñi di ko def, waa société bi di ko def, loola bokk na ci sabab yi wala bu bokk na ci moyens yi gën a dëgër ci nit ki mën a mucc ci bidaa. Ndax fépp foo xam ne ñu ngi fay jëf sunna rek, ñooñu bu ñu xamee sunna te di ko jëfee, bidaa day nekk mbir mu bon ci ñoom. Bu ko defee ñoom duñ ko jege. Kon loola bokk na ci liy dimbale nit ki mu mën a aaru ci bidaa. Ñetteel ba mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mooy digle lu baax ak tere lu bon. Bokk na ci wasaayil yi nga xam ne nit ki mën na ko jëfandikoo mucc ci bidaa, mooy ñuy digle lu baax di tere lu bon ci société bi, comme ni ko Yàlla waxee: kuntum xayra ummatin uxrija linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Da ngeen naan nekk xeet woo xam ne yéen a gën ci xeet yi, ndax da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Kon loolu itam ci moyens yi nit ki jëfandikoo la. Naka noonu sabab yi ñu waxoon nga xam ne moo doon ci sababu bidaa la koy sabab, yooyu itam suñ fekkee ne nit ki taxaw na ci kanamam, loolu itam dafay dimbale, moyen la ci pour ñu mën a fegu mucc ci bidaa. Bokk na ba tey ci yooyu mooy tere ñi nga xam ne ay awaam lañ, nga xam ne amuñu xam-xam, ñuy wax ci diine ji, rawatina léeg-léeg ci yenn masala yi nga xam ne masala yu mag la. Loola bu fekkee nit ñi ñu ngi koy def, bokk na ci mooy yi mën a muccal nit ñi mu aaru ci bidaa. Naka noonu wattandiku génn sariya ak lu mën a tuuti ñu wattandiku ko, loolu itam mooy la ci aar nit ñi ci ñu mën a tàbbi ci bidaa. Naka noonu baare yenn tayaaraat yi, yenn fikkar yi ak yenn aqaid yi nga xam ne dafay ñëw di jógee ci biti di dugg ci biir lislaam, loola mu am ñu taxaw di ko baare ngir mu bañ a yegsi. Su ko defee loolu itam dina dimbali nit ñi. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ne: yaa ayuha alladina amanu in tutiu fariqan min alladina utul kitaaba yarudduukum ba'da imanikum kafirin. Su fekkee ne yéen ñi gëm Yàlla, su ngeen toppee ñenn ci ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere, danañ leen delloo gannaaw bu ngeen gëmee Yàlla, danañ leen delloo ngeen nekk ay yéeféer. Kon baare yooya dana dimbali nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaan na ci beneen xadis mu ne: la tatabi'anna sunana man kaana qablakum shibran shibran wa ziraan ziraan hatta law daxalu juhru dabbi la daxaltumuhu. Di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon comme shibre ak shibre, siraan ak siraan, ba sax bu ñu duggoon ci paxu mbëtt ngeen dugg ci. Saxaaba yi ne ko: ndax yahuud yi ak nasaraan yi ngay wax? Mu ne: ñan laay wax? Te itam nag lu baree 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 bari ci bidaa yi nit ñi sos, daanaka dañ koo sosee ci roy yahuud yi ak nasaraan yi. Roy yahuud yi ak nasaraan yi bari na lool bidaa yoo xam ne ci loolu la sosoo. Waaw, te rek dinaa la ci jox benn, mooy lu mel ni féetee juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola xam nga ne ci nasaraan yi lañ ko copier, ndax ñoom ñoo ko doon def. Waaye tey li ñuy tuddee anniversaire, nga xam ne lu bari ci ay nit ñu ñu njort ci ñoom ak mbaax, jël nañ seenu bis bi ñu juddu woon ñu koy feetee, wala bis bi ñu faatu, wala yeneen ni bis li ñuy tuddee anniversaire. Loola wax dëgg Yàlla lu ci bari ci roy yahuud yi ak nasaraan yi. Kon bu fekkee ne am na ñoo xam ne dañuy aar jullit ñi ci fikr yooyu di dugg si ñu koy baare, loolu luy muccal nit ñi ci bidaa la. Ba tey bokk na ci liy muccal nit ñi ci bidaa mooy al i'timaad ala al kitaabi wa sunna faqat fi umuril aqida, mooy sukkandiku ci alquran ak sunna dong ci mbirum pas-pas. Mbirum pas-pas, xam nga mbirum pas-pas dafa nekk lu dëgër loo xam ne mooy li ëpp solo. Loola mbir la moo xam ne nit ka daf caa war a demee ay dalil minal kitaabi wa sunna ci mbirum pas-pas, mu bañ caa dugal xel ak ijtihaad ak istihsaan ak alqiyaas ak yooyu yëpp mu bañ ko cay dugal. Yooyu mën naa dugg ci ahkaam yi, waaye amma pas-pas moom yooyu du ca dugg, yooya du ca dugg. Kon su fekkee ne mbirum pas-pas dañ cee sukkandiku ci alquran ak sunna kese, loola moyen la buy muccal nit ñi ci bidaa. Nga xam ne kon lépp loo xam ne ñeneen ñi dañ koy jël bëgg koy sukkandikoo ci wàllu xel, léeg-léeg ci wàllu pas-pas, ñu dal di xam ne loola warul mën a nekk. Te xam nga ñuy tuddee almutakallimoon, nga xam ne ñoom dañuy bëril di jëfandikoo seeni xel, nga xam ne ñenn ci ñoom sax, comme ni ko Sahrastaani di nettalee ci almilal, defe naa la day wax ne ku mel ni Ibnu Kulaab ak almaturdiya, day wax ne ñooñu ay nit lañu woo xam ne ay nit lañu woon ñoo xam ne ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokkoon ci wàllu pas-pas, wutewuñu woon ak ñoom. Waaye nag bëgg di défendre wàllu pas-pas ba pare di ko teg ci ay xel, Loolu moo dem ba wàccee leen yoon wi. Loolu moo dem ba wàccee leen yoon wi. Kon di sukkandiku ci wàllu pas-pas, teg ko ci alquran ak sunna kese, loola dana dimbale nit ki ci mu mucc ci bidaa, mooy yi koy dimbale pour mu mën a fegu ci bidaa. Naka noonu itam bañ a sukkandiku ci wàllu gént, mbirum pas-pas kenn du ko sukkandiku ci gént moom itam ba tey. Ak itam di wattandiku di xuus ci ay masala yoo xam ne ay mutasaabih la, waaye itam di wattandiku di nekk ak ñi nga xam ne ay mubtadi lañ, nga nekk ak ñoom ak di toog ak ñoom. Yooyu yëpp nit ki su koy moytandiku dana ko dimbale. Lenn la ci ay wasaa'il yoo xam ne dana ko aar ci mu mucc ci bidaa, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu yaa Cheikh Moussa, Yàlla na Yàlla defal la tawfeex, defal la barke. Waaw, dañuy ñëw rek suñu question bu mujj, comme que waxtu wi dab nañu, muy an namazij min al bid'i shaia, maanaam ay échantillons yi nga xamante ni ci bidaa yu siiw yi nga xamante ni mi ngi am. Waaw, mu nekk suñu dernière question incha allah. Bu la neexee mën nga tàgguwaale mbokk yi, bu la neexee mun nga def beneen audio nga tàgguwaale mbokk yi incha allah, comme que waxtu wi dab nañu incha allah. Léegi ñun ñëw tëj quoi. Barakallahu fiikum.
Alhamdulillah. Bi nga xam ne kon mooy question bu mujj bi incha allah, te mooy an namazij min al bidaa shaia, ay échantillon ci ay bidaa yu siiw. Bidaa yi nag comme bëri na lool, comme ni ko Abdullah Ibn Abbas waxee woon, comme at mu ñëw ñu sos ay bidaa, rey ay sunna, bidaa yi dafay bëri tey dund. Bidaa yi nag am na ay wàll, am na bidaa yoo xam ne ci pas-pas la aju, am bidaa yu aju ci yeneen jaamu Yàlla yi. Dinañ ci ñëw bu nekk ñu mos ci tuuti. Bidaa ci wàllu pas-pas yi bokk na ci bi ci njëkk mooy, wala biñ ci njëkk a tudd mooy tuddee gi ñu tuddee malakul mawti Azrail. Lu bari ci nit ñi da ngay dégg ñu naan la Azrail mooy malakul mawti. Tuddee googu ñu tuddee ko fas ko, loola bidaa la, ndax amul benn xadis bu wér buy ware ne malakul mawti Azrail la tudd. Ñaareel bi mooy di laaj an kayfiyati sifatillah, mooy di laaj ci melokaanu Yàlla yi, ñuy laaj naka la. Loola bidaa la ci wàllu pas-pas. Lu mel ni nit ki di laaj istiwa, istiwa boobu noonu muy laaj naka la demee, wala ñuy wax beneen melokaan ci melokaanu Yàlla yi, mu bëgg a xam melokaan boobu nu mu demee. Loolu bidaa la ci wàllu pas-pas. Moo tax al imam Malik rahimahullah ba mu nekkee ca jàkka ja, ba waaj a ñëwee laaj ko loola, na ko naka la Yàlla defee istiwa, daf na ko istiwa moom lu ñu xam la, al kayfu nag kooku moom xayru maqul, kooku xamuñu ko, laaj ko sax nag moom bidaa la, ndax loolu asalafu saalix daawuñu ko laaj. Kon loolu di ko jéem a laaj bidaa la. Ñetteel bi mooy qawlul amma allahu fi kulli makaanin, mooy léeg-léeg wax ji ñenn ñi di wax naan Yàllaa ngi fépp, Yàllaa ngi fépp, te fekk ñoom lañu namm ci Yàllaa ngi fépp mooy Yàlla ci jëmmam mu ngi fépp, te loola bidaa la, pas-pas boobu bidaa la. Li wér mooy Yàlla moom mu nga ca arash, mu nga ca kaw arash, waaye nag xam-xamam ak kàttanam mu ngi fépp. Waaw, loolu mooy li nga xam ne borom xam-xam yi moom lañu saxal. Moo tax Ibnu Abdul Bari ci Tamhid dafay wax ne koo xam ne de ci borom xam-xam yi ñu ngi layoo ay waxam, ku ci wuutee ci loolu nee na moom amut. Kon loolu masala la boo xam ne ci saxaaba yi ak ci seen ginnaaw amuñu woon problème ci Yàllaa ngi ci kaw asamaan wala Yàllaa ngi ci kaw aras, waaye gannaaw gi kay la nit ñi ñëw di indi ay masala yeneen bokk ci yooyu mooy Yàllaa ngi fépp. Kon pas-pas ne Yàllaa ngi fépp, loola bidaa la. Bokk na ci pas-pas yi mooy bidaatu waxdatil wujud, mooy bidaa li ñuy tuddee waxdatul wujud, mooy jàpp ne lenn doo nga fi nekk mooy Yàlla, lépp loo fi gis rek loola Yàlla la. Loola bidaa bu bon la boo xam ne kufru la, nga xam ne weddi Yàlla la gu bon sax gu fës. Loola ba tey ci bidaa pas-pas yi la bokk. Juróomeel bi mooy ci bokk na ci bidaa yi mooy di tawassul ci àqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci jaaxam. Mooy nit ñoo xam ne bu ñu ñaanee ba pare dañuy tawasul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci jaaxam wala sax léeg-léeg ci beneen mbir. Loola itam mbir la moo xam ne saxul, loola bidaa lay doon. Kon wahdatu, kon tawasul ci jaaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola bidaa la, amuñ ci dalil. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay ñaanam daawul ñaan di wax ci barke kenn wala ci darajaay kenn. Naka noonu as-saxaaba ridwanullahi alayhim nettaliwuñ ci ñoom lu wér loo xam ne daan nañu ko def. Bokk na ci bidaa yooyu ba tey, bidaawu pas-pas yi mooy atabarruk bil qubuur wal biqaa, mooy di def barkeelu ci ay bàmmeel wala ci ay pàkk wala sax léeg-léeg ci ay garab ak xeer, Di fa barkeelu, jàpp ne ya fa am barke boo xam ne des caa war a dem barkeelu fa, léeg-léeg dajee ci bàmmeel yi wala xeer yi wala yu mel noonu. Loola bidaa la boo xam ne sax moom itam dafay dugg ci shirk, dafay dugg ci shirk. Ci xadiisu Abi Waaqid Laysi boobu nga xam ne bi mu ne ànd nañu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jëm Hunayni, te fekk dañoo beesoon kóllëre ci kéeféer. Mu ne bokkaalekat yi nag dañoo amoon ak garabug déem goo xam ne dañ ci daan wékke seen armu, daan ca barkeeloo. Ñu dal dina yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam defal ñu ñun itam zaatu anwaat. Waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen ne: "Allahu akbar, lii de ay yoon la. Yéen de wax ngeen comme la nitu banu Israël waxoon Moussa, dañ doon ko defal ñu Yàlla comme nam niñ amee Yàlla." Kon bi di barkeelu ci ay palaas wala ay bàmmeel yoo xam ne saxul ci lislaam ni lii warees na cee barkeelu, loola ci bidaa pas-pas yi la bokk. Bokk na ci bidaa pas-pas yi mooy ëppal ci nit ñu baax ñi, ëppal ci nit ñu baax ñi, jéggi dayo, fas ci ñoom, jàpp ne dañuy dégg lépp, jàpp ne ñoom lépp lañ xam, réere wuñ dara, ak yeneen i mbir yoo xam ne fas nañ ko ci ñoom ci ay xeeti pas-pas yoo xam ne pas-pasu ëppal la ci nit. Loola yëpp ci xeeti bidaa pas-pas yi la bokk. Kon ñu doyloo loolu ci wàllu bidaa yooyu. Ci wàllu bidaa jaamu Yàlla, am na ay bidaa moom itam, lu mel ni wàllu laab. Léeg-léeg wàllu laab, exemple jàpp, ñiy jàpp léeg-léeg ñuy jàpp ba masaale seen doq gi, nga xam ne duñu yem ci bopp bi waaye dañuy jàpp ba masaale doq gi, loolu bidaa la. Bokk na ci biir bidaa yi mooy ci biir njàpp bi ñu am ñaan guñ fa jagleel ne ñaan gii dañ koy ñaan booy jàpp, nga xam ne ci biir njàpp gi dañ ko cay ñaan. Loola ba tey ci bidaa yi ñu sos la bokk. Naka noonu di yéene, di wax yéene bi ngay jàpp wala ngay def beneen jaamu Yàlla gu mën a doon, nga wax yéene bi, dal di ne maa ngi yéene julli tisbaar wala jàpp bi sàngam nangam, comme niñ koy defee. Loola ba tey ci bidaa yi la bokk. Naka noonu am na yeneen bidaa ci wàllu al adhan, mooy noddu. Am na bidaa ci wàllu noddu. Bokk na ci bidaa yooyu ci wàllu noddu mooy ab noddukat boo xam ne jàpp na ne balaa muy noddu daa war julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare door a noddu. Loolu bidaa la. Te léeg-léeg moom fa mu koy teg mooy comme Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moom kon nee na buy noddu dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare door a noddu. Loolu bidaa la, saxut. Ñaareel bi mooy balaa ngay noddu wax bismillah, wax auzu billahi mina shaytaani rajim, wax bismillah door a noddu. Loolu ba tey saxut, loolu bidaa la. Ñetteel ba mooy léeg-léeg ñenn ci nit ñi bu ñu déggee nit ki noddu ba pare dañuy wax ne allahu azam wal izzatu wa dawaamu lillah. Maanaam bu ñu déggee nit ki noddu ba pare dañu naan Yàlla gën a màgg, tedd nga ak sax lépp ñeel na Yàlla. Waaw, wax ji de dëgg la, waaye nag jëmmi wax ko ci jamono boo xamee ne da ngaa dégg noddu ba pare door di koy wax, jàpp ne nit ki saa bu déggee noddu daa war a wax kàddu yooyu, loolu bidaa la ba tey. Naka noonu ñeenteel bi ci bidaa yi nga xam ne ci wàllu noddu la aju mooy léeg-léeg borom noddukat bi noddu wax asalaatu xayrun minan nawm, ñu ne ko sadaqta wa barart. Waaw, loolu itam ba tey ci bidaa yi la bokk. Li nga xam ne mooy sunna foofu mooy nit ki su déggee noddukat bi noddu mu topp ca la muy wax, bu yegsee ci xaya ala salaati ak xaya ala falaax mu dal di wax la xawla wala quwwata illa billah. Loolu moo ciy sunna. Juróomeel bi mooy léeg-léeg di ñaan gannaaw bu mu noddee ba pare muy ñaan di def askaar yi muy def di ko yëgati ca kaw, nga xam ne saa buy nodd bu noddee pare rek dafay yëgati yooyu ca kaw, nit ñëpp di ko dégg. Loolu léeg-léeg saxoo di ko def mun na nekk day dugg ci bidaa yi. Maanaam nit ki nag bu fekkee da koo def ngir amaana ñu mu ko bëggoon a jàngal, waaye daal dëkk di def saa bu noddee rek yëkkati ak kàdduum, loola ba tey day dugg ci bidaa yi. Naka noonu ba tey danay dugg ci bidaa yi juróom-benneel bi wala juróom-ñaareel bi mooy nit ki saa bu ñu liqaamee ba pare balaa ñuy julli mu dal dina aqaamaha Allahu wa adaamaha. Loolu am na ñu koy wax, nga xam ne bu ñu liqaamee ba pare ñu dal di wax kàddu googu. Loolu ba tey ci bidaa yi la bokk, ci bidaa yi la bokk. Bu dee ci wàllu julli moom itam am na ay bidaa lu mel ni wax yéene bi waxoon nañ ko ci bële, waaye léeg-léeg jagleel guddik aljuma ci biir guddi yi ñu jagleel ko moom xiyaamu layli, nga xam ne nit ki fu aljuma jotee rek moom day def xiyaamu layli. Loolu ci bidaa yi la bokk. Naka noonu bokk na ci bidaa yi julli yi nga xam ne dañ koo fent, mooy la ñuy julli guddik Nisfu Shaabaan, nga xam ne dañoo jàpp ne nisfu Shaabaan dafa am guddi julli guñ ca war a julli. Loola ci bidaa yi la bokk ci wàllu julli yi. Bokk na ci bidaa yoo aju ci wàllu julli mooy gannaaw julli gi ñuy def istigfaar boo xam ne mbooloo ñoo koy àndandoo di ko def, mbooloo ñoo koy àndandoo di ko def. Loola ba tey ci bidaa yi la bokk. Ba tey bokk na ci bidaa yi aju ci wàllu julli mooy léeg-léeg lu mel ni salaatu tarawih, bu fekkee ne ñu ngi koy taxawal, léeg-léeg ñenn ñi daal di wax ne salaatul qiyaam asaabakumullah, nga xam ne loolu la ñuy wax. Nga xam ne saa bu ñu war a taxaw julli tarawih rek dañ naan julli xiyaam gi, dal di wax asaabakumullah. Loolu bidaa la ci i'laan boobu ñu koy i'laan sax julli, loolu ba tey bidaa la. Bokk na ci bidaa yi ba tey ci wàllu julli yu aju ci wàllu julli mooy di tatabon atharul anbiya, mooy di tatabon jeexintalu yonent yi ngir di fa julli ak ngir di fa tabax jàkk. Nit ki nga xam ne dafay topp foo xam ne ñu ne fii ab yonentu defoon na fi nangam, mu ñëw ne moom day ñëw place yooyu julli ca wala mu tabax ca jàkka, yooyu ba tey ci bidaa yi la bokk. Ba tey bokk na ci bidaa yu aju ci wàllu julli mooy gannaaw bu ñu jullee ñu àndandoo di ñaan, ñaan goo xam ne addu'a u jamaatan, mooy ñaan ak mbooloo àndandoo di ñaan, boole ko yëkkati suñuy loxo wala kenn di ñaan ñu naan amin gannaaw julli. Loola ci bidaa yi la bokk, ci bidaa yi la bokk. Naka noonu bokk na ci bidaa yi mooy chaque suba ñuy julli ñuy def xunuut, maanaam saxoo xunuut ci julli suba daa iman. Loola ba tey bidaa la, loola saxut, loola saxut. Bokk na ba tey ci bidaa yi mooy li ñuy tuddee salaatul raqaib. Salaatul raqaib mooy julli goo xam ne dañ koy def ci weeru rajab, guddik aljuma ga njëkk ca weeru rajab, gannaaw boo xamee ne dañoo woor bisub alxames ba ca guddi ga ñuy julli jullee tuddee ko salaatul raqaib. Loolu itam ba tey ci bidaa yi la bokk. Naka noonu julli gi ñuy tuddee julli fay faat, nga xam ne am na ñenn ñu koy def, loolu itam ba tey ci bidaa yi la bokk. Ba tey am na yeneen bidaa yoo xam ne ci wàllu jamono yi wala ci wàllu weer yi lay dugg, lu mel ni bidaa bésub tamxarit. Bu dee chiites yi ñoom dañ cey wane ak njàqare ak tiit ak sax ba dóor seen bopp, loolu bidaa la. Waaye nag am na beneen bidaa bu mu jàkkaarloog mooy def ko feet di ca kontaan, def ko feet di ca kontaan, loola moom itam ci bidaa yi la bokk. Kon bésub tamxarit moom la ca sax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ci mooy woor, mooy woor. Bokk na ci bidaa yi am ci jamono yi mooy gaafal weer wi ñuy tuddee weeru diggi, weeru diggi muy safar. Nga xam ne léeg-léeg boo demee ci lenn ci suñu dëkk yi ñun fële ci fañ dëkkee, da ngay gis ne weer woowu bidaa boobu ca jaahiliya la amoon, waaye ba léegi ñoom mu ngi des di dund. Mooy weer woowu duñ ci fasub sëy, duñ ci jébbal jigéen borom xaw borom këram. Loolu ci bidaa yi la bokk. Bokk na ci bidaa weer yi mooy gàmmu, féete juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola ci bidaa yi nga xam ne dañ koo sos ci diine ji te teg ko ci ay weer ci la bokk, ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko def, mosu ko jàngale, ay saxaabaam defuñu ko. Te lépp lu tax ña koy def di ko def, bu dee ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, saxaaba yëg ko gën a bëgg, kon waroon nañ koy mën a taxawee. Kon bu nekkoon aw yiw, ñoom ñooñu ciy jiitu. Naka noonu bokk na ci bidaa yi nga xam ne danay am mooy ci weeru rajab moom bëri na lool ay bidaa yuñ ciy def. Mooy léeg-léeg féetee lu mel ni li ñuy tuddee Isra wal Mi'raj, léeg-léeg am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ koy féetee, loola ba tey ci bidaa yi la bokk, ci bidaa yi la bokk. Léeg-léeg ba tey ci biir weeru koor moom itam am na ay bidaa yuñ ciy def, mooy léeg-léeg lu mel ni féetee xaswatul badar, nga xam ne xaswatul badar dañuy jël bis bi mu tombé woon ñu ne dañ koy def feet, loola ba tey ci bidaa yi la bokk. Ak yeneen bidaa yu bari yoo xam ne bari na, waaye comme waxtu bi jeex na, xam naa dañuy doyloo loolu incha allah. Kon loolu lenn la ci ay échantillon rek ci ay bidaa, gannaaw boo xamee ne bidaa yi nekk na yu bëree bëri te takku. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala wan dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko, mu wan ñu ak neen ba ñu xam ne lii mooy ak neen, mu wërsëgal ñu wattandiku ko. Lépp loo xam ne jub na ci wax ji, ci Yàlla la jógee. Lépp loo xam ne dëng na ci, ci manqué xam-xam ak seytaane ak bakkanu doomu aadama ci la jógee. Ab ndongo moo fi nekkoon di góorgóorlu rek. Yal na Yàlla sell suñuy jëf te nangul ñu, waaye jéggal ñu njuumte yi ak bàkkaar yi. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat, wala hawla wala quwwata illa billah, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, comme ni nga ko commencé woon ak sunu mbokk bi di Cheikh Moussa Cissé, indi fi benn point muy aju ci sunna ak bidaa, mu bokk ci masail yi nga xamante ni l'islam dañ naan amul masala mu ndaw, mais masala yi dafa bokk ci nga ay masala yu rëy yoo xamante ni dafa bari lum teqale ci jullit ñi, bari lum wuuteel ak lum yàq ci l'islam. Moo tax ñu ne woon nañ ko boole ci suñ séminaire bi, waxtaane ko, laalla mu jariñ lu bare bare bari ci nit ñi incha allah. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Lépp luñ fi dégg mu dëpp ak sunna, Yàlla nañ suñu borom wërsëgale ñu topp ko. Lépp lu juum ci kàddu yi, ñoo xam ne ci matari doomu aadama la, suñu borom Yàlla na ko jégal ki nga xam ne moo doon taxawee waxtaan bi ak ki ko ci doon jiima jàppale. Bu ko defee dañuy jaajëfal mbokk mi aussi, di ko ñaan Yàlla jàmm ak tawfiq ci waxtu wim ñu cërale, bàyyi ay yitte yu bari ñëw teewe waxtaan wu mel nii. Loolu maanaam lu am solo la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu nangul ko lépp lum ci liggéey incha allah. Kon dañuy jàll ci point bi mujj nga xamante ni képp ku am loo génn ko ci waxtaan bi, muy question, muy contribution, incha allah mën nga ko wàccee. Mbokk mi mun na ci ñëw léegi, wala mu bu fekkee noppaloo na mu ñëwaat ci incha allah. Kon ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax incha allah. Kon bunt yu mel neen ubbeeku waan na, képp ko am contribution rek mën nga dugg ci incha allah. Barakallahu fikum.